Bëggee dugg, dañ ciy ànd ak ki nga xam ne defe naa ne miin nañu suñu diggante maak moom, miin nañ ko it ci xar kanamam ci liggéey bi muy amal ci 2STV, ci li ko dalee balaa màggal di yegg si jamonoy màggal, yenn mbir yu bëri ci yoonu murit daanaka yëpp porox ndollam lay jaar ngi yegg si ci ñun, mooy càllale gi. Te barki démb jox nañ ko mbubb moo xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko ko jox, di ko mandargale ne ko ndamal yoonu murit nga. Moom Ceddo Murit Sadikh, moom lay bàyyi mu tàmbaleek li nga xam ne moom la ñu war a waxtaane pour faire la genèse de cette question. Bu paree mu nuyonte ki nga xam ne moo di Serigne Moustapha Kay. Ceddo.
Waaw Pape Sidi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyuwaat ak di ziyaare ñi ma bokkal jataay bi yëpp, waaye di jiital ci samay kaddu ak cant gu ma sant sama borom bi ma bind, di sant Cheikhul Khadim mi ma booleel, di julli ci yonent bi alayhi salaam, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu Serigne Touba gépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwuma kenn.
Amiin yaa rabbi.
Di ndokkeelaat bu baax njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi ci njiital Serigne Amdi Moodu Mbenda. Di beral ab nuyoo njabootu Serigne Modou Aminta Fall, nga xam ne keno bu dëgër lañu ñoom ci yoonu Cheikh Ibrahima Fall bi, ci taxawu képp ku fi nekkal Cheikh Ibra. Waaye di ndokkeel itam Serigne Amdi Khady Fall ci taxawaayam bu beru boo xam ne ci koor gi dafay ràññeeku lool ci njaarim.
Ca ndogu ya.
Ca ndogu ya. Ndax Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Touba ko daan digal muy gàttandu weer wi, di ko gunge, di ko bijjanti. Kon weer a ngi nii woo xam ne weer wu tedd la fi nun, weer wu màgg woo xam ne sun borom daf ñu cee digal jaamu Yàlla bu beru, boo xam ne itam am na lu mu wax ne da koy def effet immédiat ci nun, te loola conséquences yi ciy découler lu bare bari la.
Damaa foogoon ne daf laa lompoñ lool sax, ndax kaddu gi daana gën a fonk ni.
Waaw, xëy na guddee gi la te xam nga man ginaar laa, damay teel a fatu.
Jéen xam naa la.
Waaye di soññewaat rek Pape Sidi, niñ ko baaxoo def, ndax sunu ndigal la ci liggéeyu université bi nga xam ne ñëpp xam nañ ne moo gën a ñor sëñ Muntaxa luy dox fi mu ne nii ci kaw suuf. Liggéey boobu la jiital ci lépp. Saa bu yëkkatee ay kàddoom sax ba mu mel ni nit ñi dañoo bëgg a xalaat ne daa am leneen lu ko ñor, day delloo siwaat ne lii mooy sama priorité. Kon loolu noo ngi ciy soññaat képp koo xam ne yaakaar nga Cheikhul Khadim, nu feddaliwaat jëf yi rek, jaarale ko ci yoon yi ñu ko daan jaarale, ak jaarale ko ci kilifa yi nga xam ne ñoo baaxoo woon di ko laaj te di ko dajale ci njabootu kër yi, di ko indil Serigne Touba Cheikh Mouhamadou Mountakha. Pape, di gërëm Alaaj Njaay ak soxnaam soxna Mareem.
Bu baax, yu baax.
Di gërëm Abdou bu baax, ndax ñoom ñoo moom structure bi, li ci ne ci alal lépp ñoo ko ci def. Ñoo xam fi mu jaar ba toll fii. Te seenu njàmbaar ak seen pëstéef ak seen nangoo liggéey moo taxawal structure bi. Li tax nag nu di leen gërëm mooy cër bii ñu ci defal. Bu leen neexoon li des ci guddi gi ñu teg leneen jàll ci lu leen neex, ñoo ko moom. Waaye nun ay taalube lañu yoo xam ne bëgg nañu Serigne Touba, bëgg nañu message yu Serigne Touba jàll ci support de communication yépp. Kon lii ñu ci Alaaj Njaay defal, man day awma kàttanu gërëm ko ci turu sëñ Modou Mountakha Mbacké, waaye na xam ne bokk nun taalibey murid yi sunu xol sedd na ci moom ci taxawaay bii, ndax benn par benn bi ñu ko tàmbalee ci fii ak màggal ak léegi, bis bu set mu génneel nu kenn ci sunu borom xam-xam yi moo xam ne am na lu mu ëmboon ci xelam ak ci xolam, bëgg ko jàllale ci biir liggéey bi, bëgg mu leer askan wi, bëgg mu leer àddina ngir nit ñi mën a jariñu. Mu ne ñu télé baa ngi noonu. Moo tax tey nu am tawféexu indi Serigne Moustapha Kaay mii, muy koo xam ne jëmm ji damaa neex lool. Il fait partie de la dernière promotion que Serigne Mourtada a envoyé au Maroc. Muy intellectuel ñaari boor, di ku jàmbaare, di ku sell, di koo xam ne fee mu nekk ci Thiès mi ngi fay liggéey liggéey bu am solo ci jàng ak jàngale ak yare ci yoon wi nga xam ne moom la leen sëñ Muntaxa tegoon.
Waaye muy ku yor sant bu raar boo xam ne dama bëgg balaa waxtaan mu indi genèse u kaay, parce que bi ma ko jëkkee jot téléphone, maa ngi koy fàttaliku, dama ko waa kaay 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 moom du sant.
Mooy ñëwal.
Waaw, waaye lu neex a ne ci biir loola. Moo tax ma bëgg mu leeral ko te dimbali nu nag ci koor gi.
Da nga cee bëggoon a dolli xorom.
Waaw, dafa am lu ma ci dool, da ngay wax ci sëñ Muntaxa.
Waaw.
Sama tukki bu mujj bii ma demoon Amérique, diine bokkoon na ci lu ma yóbbu. Ndaxte dafa am benn jigéen bu ñuy wax Didi Fall. Dafa organiser woon benn guddi gu mag boo xamante ay awards la ci doon joxe. Ci nit ñi nga xamante ne nii danoo def ñu gis ci àdduna. Mu am ñu ci tànn. Sëriñ Muntaxa Mbàkke da cee bokkoon.
Ndeysaan.
Ñu jox ko fa benn raaya. Raaya ba, ñu ngi ko teg ci loxo sëñ Modou, sëñ Moustapha Mbàkke mu Gaynde Fatma. Muy intellectuel bu mag. Falaa ko fekk. Ñu géef beneen raaya jox ko Maam Jaara Buso. Muy kuréelu Maam Jaara. Jigéen ña nekk Amérique te nekk ci kuréelu Maam Jaara, ñoom ñëpp ñu dajaloo. Ak yeneeni Sénégalais yoo xam ne dañoo def ay jaloore ci àdduna bi. Ak ñeneen ñoo xam ne dëkkunu Sénégal, ñii ay Qatari lañu. Ñii ay Turc lañu. Gambien ma nga fa woon. Indien yi, Indu la ñu wax wala indien rek, indien. Ah, indien yi.
Waaw.
Ñooy indu yi rek de.
Indien am na,
Indu am na.
Indu am na, indien am na. Kon indien yi, ah, ña nga fa woon. Ak yeneen i xeet, ku ci nekk ñu sargal la. Sargal fa ay doomu Sénégal. Ku ci mel ni moo gët ñu sargal ci liggéey bi muy liggéey. Yooyu dama ko doon wax, moo tax bu ma gisee bu ñu toogee di wax ci Xaadimu Rasuul, ma gis réew moo dem ci àdduna bi fekk fa kër Serigne Touba. Moo tax bi ma la fi fekkee sama xol sedd. Kaay mii nag na la wax kaay gi fu kaay jógee.
Waaw.
Ñu koy gërëm, di ko sant, di ko nuyu. Di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla
Loolu daal Alaaji Bekaay moom lañ koy jëkk a laaj.
Waaw.
Kaay gi.
Ak it weer wi nga xam ne tudd nga ko léegi, wormaal koo tax te sax nag du weer wi rek nag. Sa làmmiñ wi, réew mi mësuñ cee dégg benn baat buñ naan yée bii de daa rëcc. Du weer wi rek.
Déedéet.
Noonu nga baaxoo doxee.
Ndeysaan, jërëjëf.
Waaye worma ji nga wormaal weer wi, li tax ñuy wormaal weer wi ak lii ñu ci Yàlla digal ak nuñ koy defee ak ndax ndigalu Yàlla la.
Waaw.
Yooyu yëpp baax naa xam nag.
Waaw.
Sa bu weeru koor jotee rek ñu naan weeru koor, nit ñi di xiif ak a mar. War nañ xam ndax Yàlla ñu ko digal muy farata.
Waaw.
Nan lañ koy defee? Lan mooy ay farataam, lu di sunnaam ak lan lay def ci jullit bi. Balaa ñuy ñëw nag ci wàllu Cheikhul Khadim ci biir loolu.
Réeroo am na ci, dinaa ci dellu si waat, mais nañu xam lan mooy kaay. Sëriñ Moustapha, réeroo am na ci bu mag ci affaire weeru koor gi nii.
Waaw.
Mais dinaa ci dellu si ci kanam tuuti. Sëriñ Moustapha Kaay, kon yow la ñu dalal ginnaaw bu ñu la nuyoo ba pare. Ñi musta dégg kaay moom, Yàlla dimbale na ma, teel naa cee mucc. Waaye kaay gi fu mu bàyyi ko moom, ginnaaw bu ñu la nuyoo.
Waaw, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Fay leen nuyoo.
Ñëpp ñu ngi leen di
Waaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar bu baax a baax, di am mbégte teew ci jotaay bu mel nii, jotaay bu ñuy waxtaane lu jëm ci lu saf Yàlla ak tamit lu jëm ci mbiri Serigne Touba. Alhamdulilah, sama nuyoo xam naa pour bañ a guddal lool dama koy teg ci loxo sëñ Ceddo Murid Sadiq rek, ak sa loxo yow mi modéré émission bi. Bu ko defee ngeen jotalal ma ko ñëpp rek ba ci borom kër gi El Hadj Ndiaye.
Macha Allah.
Di ñaanal tamit comme ni mu ko waxee Serigne Mountakha, ndax ku jara ñaanal la. Ku jara ñaanal ndax mission bi mu yor yamul rek ci ay murid ak mouridisme, non non non, moom we bëtam jël na foofu. Te loolu tamit moom moo war a am te noonu lay doxee. Université bi complexe la sax, université ba koo baaxoo di ko wax rek, ndax Rawdu Rayaahin sax ki nga xam ne membre lañ ca, moom la dénk lu ëpp ci liggéey bi. Complexe bi boo fa demee ku ne nga fay fekk, kenn dafa laaj diw foo bokk, kenn dafa laaj diw noo sant, comme ni ngeen may laaje kaay ji, waaye dinaa ci ñëw. Kon ku jara ñaanal la moom Sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal baax a baax, di ñaanal tamit waa Rawdu Rayaahin ci njiital sëriñ Ahmad Badawi mu sëriñ Fall mi nga xam ne moom moo ko jiite. Di nga ko ci njiital tamit banqaas bi nga xam ne ñun ca lañ bokk, muy commission culture. Xam ni sëriñ Mbacke Abdourahmane sama oustaz moom moo ko jiite, ak sëñ Mamor Amdi, maa ngi koy nuyu moom mi nga xam ne moom moo doon coordonné ba émission bi moo weral sunu teewaay fii.
Macha Allah.
Waaw, alhamdulilah. Kaay ji moom sëñ Thierno daf maa bëgg a sonal rek, waaye dëgg la, sant bu raar la. Bi ma ko laajee nee naa ko dëgg la, ñu bëri dañuy dajeeg yow Di ko yàq naan la taay wala ñu naan la kayre wala ka. Ndax duñ ko xam te xëy na duñ ko mën a laaj. Waaye moom loolu kii chercheur bi nekk ci moom, moom moo tax du bàyyi dara jàll. Loolu lu am solo la. Man Njaay laa sant, ñun sax laay wax Njaay lan sant. Yow yàgg naa yàgg sama mag ay xarit ngeen. Yaa ngi ma koy wax léegi, Ibrahima Kaay, ñoo bokk ndey ak baay.
Maa sama xarit la bu may xulool chaque jour.
Moom ñëppay xuloog moom.
Wallaay.
Waaw, ñun Njaay lan sant, dëkk Jolof. Sunu maam dafa ñëw temps yi nga xam ni boobu colon yi ñu ngi fi yi enregistré, ñu laaj ko, moom dafa dëkk Kaaji ci Jolof. Ñu laaj ko noo tudd, mu wax turam Ahmad Demba Njaay, daan ni Kaaji, dëkk Kaaji. Ak diggante wax ak dégg moom laay wax toujours sama gars yi nga xam dañuy dem tey mairie di déclarer seen doom, dem rek taxaw sama doom nangam la tudd, kooku lu mu dégg rek lay bind. Da ngay bind, boo bañee yooyu da ngay gis moo génn nga ni ñu bindal la Momo wala ñu bindal la Mamadou, nga ni man Mouhamad laa ko tuddee. Boo demee da ngay bind jox ko pour éviter yu mel noonu. Gars yi bi ñu déggee sama maam ji wax loolu, moom moo jur sama waajur wu góor, moo jur sama papa Daouda Kaay. Bi mu déggee mu wax loolu rek, ñoom ñu daal di bind tey liñ dégg rek bind kaay ji. Léegi loolu moo tax ne xëy na lu xorom li muy wax tey, man bu ma demoon Ndar wala ma dem Jolof, kenn du ma wax kaay. Njaay, ñun ñëpp Njaay, ñoom Njaay la ñuy wax, Njaay rek la ñuy wax, ay Jolof Jolof lan. Moom boo toppee càllalem topp ko day dem ba ci Bootel Samba Xaako bi nga xam ne kenn la woon ci lieutenant Cheikh Omar Fouti yi. Moom la Cheikh Omar Fouti yi wonoon tey këram ne kër ak këram ci àjjana laata muy faatu. Boo toppee càllale ga day dem ba foofu. Jaar ci moom Korko Diop mi nga xam ne mosoon naa moom Faas. Dëkk bii di Faas jamono ji mu tuddoon Kabdu. Faas fa maanaam Faas mu sëñ Alaaji Rawaan Ngom. Sama maam bokkoon na ci ñi ko moomoon, da doon jigéen nag. Léegi nag sama papa am na ay doom, am na ay doomi baay, ay frère yoo xam ne ñoom bu ñu ñëwee dañoo delluwaat ci njaay ji. Mais sama papa comme en étant trop administratif dafa garder tey moom kaay boobu, ras bi dindiwu ci dara. Moo tax moom boo toppee kaay ci moom lay yem. Koo gis mu sant kaay rek xamal ni doomam la wala sëtam la. Macha Allah, loolu daal moom mooy histoire kaay ji. Ci sant yi tubaab yi bu yàqoon la bokk rek. Sama papa nag moom ba préféré bàyyi ko noonu, maa ngi koy ñaanal bu baax a baax. Yàlla gën a yokk fan wi, macha Allah. Man moo ma jàngal alquran. Te doomu Ndar la, pourtant moom leneen la doon liggéey, homme de tenue la woon, waaye bu amoon daara doon imam en même temps. Man moo ma jàngal alquran, loolu rek xëy na doy na ci comme preuve ni Yàlla dimbali na ko loolu, alhamdulilah.
Macha Allah. Kañ lañ fi maa ngi doon wax ne réeroo am na ci weeru koor gi. Démb la wala mooy ki ñu fi invité woon ak Abdoul Aziz Doucouré. Mu ne toog takk yonent bi fu mu teg tànkam. Nga teg sa tànk, yaa ngi fi woon.
Waaw.
Yonent bi ñu ne ñetti tàndarma la doon xëddee ak ndox.
Ñetti banaana yi bi nga naan erreur.
Non mais attends, man damaa def loolu, mais tout tey 10 heures ma bëgg a dee.
Ban si nga def, Pape?
Ñetti tàndarma.
Tàndarma.
Il faut ngay sóoraale ci sa xel que ne yow doo yonent bi, jëkkëru Xadija.
Non mais attends, nañuy wax ne bu da ngeen di lekk ba suur teg ci ñetti tàndarma, mais bu ñu waxee ne yonent bi loolu la doon xëddee, man xëddee naa ko, sonn naa sonn bu métti tey.
Mais Bijou tamit, Bijou tamit dañu ne koo bëgg da nga koy roy.
Yonent bi nag
Pape dafa bëgg yonent bi, xëy na moo tax mu roy ko.
Roy naa, mais loolu kenn waru koo waxati ci réew mi.
Waa kii ndogoo
lekk ba suur. Nan tàmbali waxtaan wi, loolu laa bëggoon oustaz yi di ko leeral daal. Réeroo am na ci de, oustaz. Ceddo, ñu tàmbali ci weeru koor gi.
Ayca bismillah, sëñ Moustapha.
Bismillah.
Weeru koor, lan mooy taxawaayam ci lislaam?
Alhamdulilah, weeru koor taxawaay ci lislaam taxawaay bu rëy rëy la. Xam nga Yàlla du fo. Nee na binduma leen ngir di fo. Amul dara loo xam ne da ko fay def pour fo ba ci suñ jotaay bii hasard amul. Tax bu hasard amoon day mel ni benn jamono Yàlla dafa absenté. Te loolu mënta nekk, laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Ñoom toujours moom omniprésent. Loolu moo tax lu mu def rek am na lu mu ci jublu. Dafa waajal ay yonentam. Di leen waajal jamono ju ne mu am ku mu yónni di tabax humanité. Mu dem ba yegg tey ci benn niveau boo xam ni ñor na, mu yónni ki nga xam ne moom moo ci gënal, muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kooku ñëw pour nag war a objectif ak moo doon fexe ba nit ñi texe, fexe ba nit ñi mujj gi lu mën a xew ci dox ci diggante bi amul solo. Mujj gi mooy fu ngay mujj rek nag yow na nga texe. Loolu nag pour mu am foog tey am tey yooyu jëfandikoo pour yegg foofu. Yooyu loolu moom mooy l'islam ji fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi. Parfois bu ñu nee l'islam mën na am benn sens bu xaw a xat, mais mën nañ ko yaatal. Bu yaatoo Li ñuy wax ngëm daf ciy dugg. Xam ne Yàlla soxlawul dara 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 ci nit ki lu dul tey nga kennal Yàlla jooju, nga gëm ko ak li ci aju yëpp. Ginnaaw boo ko gëmee nag, door a mën a jëf. Jëf jooju, foo toll ak la ngay jëf. Foo toll ak la ngay jëf ba koor tey bokk tey ci benn ci jëf yooyu. Moom nga dégg ñu naan la lislaam dañ koo tabax ci juróomi ponk. Koor dafa bokk ci benn ci yooyu. Doon yi nga xam ni dafa bokk ci Yàlla indi ngir tey mu raxas nit, ngir bu paree ci nit ki rek, nit ki doon nit ku mën a tey jëriñ société am, doon ku dëggu, doon ku normal, koo xam ne fu mu demee rek njëriñ mooy am ci moom, te bu deewee dem àjjana. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin.
Loolu koor loolu lay def ci nit. Xam ni koor dafa doon benn ci jaamu Yàlla yoo xam ni Yàlla daf cee def barke bu bëri. Da ngay woor, yor sa taxi di dawal ci dëkk bi di liggéey, te fekk yaa ngi ko woor koor gi ba tey. Woor dem marché di jaay. Woor dem di reporter ji. Woor dem lu ne nga koy def, fekk yow yaa ngi koor gi ba tey. Loolu tey julli mënu ko, aj màkk sax mënu ko. Loolu daf ñuy junj tey benn barke bu Yàlla def ci koor. Waaw, koor bu weesoo sax moom Yàlla moo ñu ñëw def leen ñu def, def leen ñu war a def. Dafa am tey leneen lu nekk si moom, muy day nit ki benn machine la yor mu tube digestif boobu nekk si nit ki. Bu demee ba benn jamono ku koo xam ni mooy ñi nga xam ne maanaam ñoom duñ mës a woor ay wooru naafila, ndax moom munuñu ko, ñoo xiif daal defuñu nen. Ñooñ bu koor gi ñëwee moom munuñu ko muñ, foog ñu woor. Amuñu solution. Nga xam ne tey Yàlla dana la forcer dara loo xam ne benn 30 jours wala benn 29 jours boo xam ne di nga noppal tey sa appareil boobu. Boo ci jógee tey gën a mu gën a baax. Maanaam koor day maye wér-gi-yaram. Waaye koor tamit noonu lay defale ruuwu nit ki. Parce que il faut ñu xam ni nit du yaram kese, du matière bii kese nga xam ne tey bu ñu ko suulee, bu la Yàlla dimbaliwul lool, buñ ay fan mu daal di jeex. Mais dafa am tey beneen tey lu nekk ci moom, muy âme bi nekk ci moom. Loolu fa mu toll moom moo lay koo gis tey ñëpp di ko, kuñ ko tuddee ñëpp taf seen nopp, ñëpp di ko ragal, mooy aamam boobu, ruuwam googu moom moo taq. Loolu te defar ruu googu moom moo fi indi woon yonent yëpp, moo fi indi gaa yu baax yëpp, ba ci Sëñ Tuubaa mi nga doon tudd. Defar ruu yu nit kese moo ko fi indi. Yàlla dañu woon danaa leen yónnee yonent boo xam ni day ñëw tey pour seetal leen, defar seen ruu. Loolu moom moo fi indi woon yonent yëpp. Loolu moo tax xëy na yegguñ ci. Loolu moo tax dafa am benn koor bu fekk Serigne Touba ci àll bi. Serigne Touba daa defar benn xasida, noonu la ko daan def ngir teeru weeru koor bi. Mais déglul li mu wax ci début xasida bi. Bi koor gi jeexee dafa defar beneen xasida di tàgg weeru koor, mais déglu li mu wax ci boobu, nga xam ni kon am na lu fi indi woon koor. Bu njëkk bi dani: allahumma inna xalili wa xabibi qad istahalla alayya. Yàlla, man de sama xarit bi, xabibi wa xalili, sama soppe bi ak sama xarit bi day ñëw na. Shahr Ramadan moom ñëw na. Ñaari baat yooyu moom ci ñor. Sama soppe bi mooy xabibi wa xalili, sama soppe bi, sama xarit bi day ñëw na. Ñëw na, teeroo na ma, def naa, defal naa ko xasida ngir dalal ko ci. Daal di tàmbalee woor weeru koor bi, mooy yaa xayra dayfin. Bi ñu demee ba ci ba koor googu jeex, même koor gi dafa def benn xasida pour tàggu koor gi, pour gunge ko. Boobu daf caa wax ni, ci même introduction bi daf caa wax ni: inna habibi wa xalili wa tabibi la ci da ci dolli. Te Sëñ Tuubaa moom ko Yàlla jox am lu mu ko jox la ba ni moom li may wax nii man damay li may wax dañ may wax bindal ma bind. Kon du doon moo bi utiliser rek, am na poids bu mu am foofu. Ci deuxième xasida bi dañu: Yàlla, sama soppe bi, sama xarit bi, sama docteur bi, sama médecin bi. Araada lin suraafa mi nii bëgg na maa woon ginnaaw mi ngi bam donte sax man doyulu ma ci moom. Mais xoolal loolu ci début bi wax tuddeewu ko médecin ndax jotut a jonjoog moom ba xam tey lu koor di jariñ. Mais bi koor paree ci mu xam ne ni koor am na fu mu ko jëlee, am na fu mu ko yóbbu. Léeg-léeg nga wax ko kenn la Sëñ Tuubaa ay maqaamam dafay jekk yegg fi mu yegg. Loolu dëgg la. Mais loo gis dafa am tey benn yoon wu mu jaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii sëriñu Sëriñ Tuubaa daraan xëy di jéggulu Yàlla. Ñu dem ba tàkkusaan ngoon muy jégguluwaat Yàlla. Am na lu xew ci diggante bi. Mooy loo gën a set da ngay gën a jege Yàlla. Tey boo gisee tey ñun lu baree bari di ñu ump, sunu taq rek la. Mais ku la gën a set yu bari yu bari yu lay ump du ko ump moom. Ya yonent bi bi mu xëyee jéggulu Yàlla, gont jéggulu Yàlla, mooy ci diggante bi am na fi ay étapes yu mu fi amaat. Am na avancement bu mu fi am digganteem ak boromam ba mu découvrir ci Yàlla, xam ci Yàlla loo xam ne xamoo ko woon ci suba. Muy jéggulu Yàlla ne ko fi ma la tegoon ndeke nekk ko fa, weesu nga fa, loolu lay jéggulu. Maanaam Sëriñ Tuubaa bi koor gi ñëwee jonjoog moom, Mu koy woor, mu jonjoog moom, bi mu paree ci moom rek am na lu mu def ci moom, am na fu mu ko jëlee, am na beneen maqaam bu ko koor yóbbu. Ku nekk nag ak nag fa nga toll, mais ñun ñëpp kenn ku ci nekk boo ci amee farlu am ci fulla, koor foofu la la war a yóbbu. Sëñ Coddo, benn bis Jibril dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Saxaaba yi dañu dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu naan amin amin amin. Il faut ñuy dellu ci source yi dëgg-dëgg. Alquran ak sunna mooy wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom la jullit war a cëslaayoo ba pare ba mu dëgër, am ouverture. Nga dem jëli waxi penseur bu ne, waxi borom xam-xam bu ne, kenn limité wu la. Kenn limité wu la. Ñun dañ ñoo waxoon iqra. Te iqra dama koy faral di expliquer, verbe la ak sujet bu amul complément, amul COD. Arabe bu defee noonu, li ci bëgg dafa bëgg généraliser. Mooy ñun jul dañoo sant ñu jàng lépp, mais nag na Yàlla tax, bismi rabbika. Kon mais nag doo am ay priorité. Alquran ak sunna moom mooy jiitu, mooy cëslaay. Boo ci tànqee ba pare, xëy na mottale ko ak dëgërale ko ak waxi ñeneen ak ñeneen. Benn bis Jibril dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko wax ay wax. Benn bi dañu ko ku fekkee weeru koor te jàll jéggalu ko mu dugg sawara, kooku Yàlla na torox. Ci misaal, fekk mën naa ko waxee noonu coolof. Daan ni ko waxal amin. Yonent bi ne amin. Amin jooj moom la saxaaba yi doon dégg, moo tax ñu koy wax, ñu ko doon laaj lu nga daan amin lan, ndax ñoom dégguñu Jibril, yonent bi rek la ñuy dégg. Yonent bi da wax amin, ñëpp di ko dégg. Mu doon ñetti amin, ñu laaj ko mu door a tontu, daane Jibril dafa ñëw ci man ne mais ku fekkee weeru koor ba weeru koor jeex te Yàlla jéggalu la nga dem sawar, kooku moom Yàlla na torox, parce que am na occasion, ahan kay, occasion en or boo xam ni lu waay mën a def, lu waay mën a def bu weeru koor ñëwee buy dem da ngaa war a dalaa Yàlla dalaa war a jéggal.
Ak ni mu neexee.
Waaw, dalaa war a jéggal ak ni mu neexee. Lu waay mën a def, lu waay mën a nekk avant, Yàlla du gedd. Yàlla du gedd, du découragé. Koo mën a doon, boo ko tàllal loxo mu tàllal loxo. Weeru koor nag occasion la pour nit ñi nga tàllal loxo Yàlla. Léegi nag bu ñëwee, li sëñ Cheikh Tidiane Al Maktoum daan wax rek, Yàlla fulla moo koy jaamu. Bu ñëwee nag nga nekk ci li nga nekk, wala dinaa kii, wala xam naa man maa ngi sama ndaw, amaguma sax 40 ans, xam naa bu ma demee na te xamoo ne yow xamoo sax ndax yow di nga am 40 ans, xamoo sax ndax di nga yegg Cees booy ñibbi. Yooyu Yàlla nañu Yàlla dool sutura, mais yu dangereux la te siiñu dañoo war a ñaaw njort ci yow ne yow mi naroo texe. Koor bu ñëwee buy dem, Yàlla nañu ko Yàlla defal, mais waroo dese dara. Après nga xëy na nga tàmbale, ndax ay nit kese lan, duñ malaaka, duñ yonent, ay nit kese lan, foog ñuy tooñ di yooyu moom c'est naturel ci ñun, nature humaine la. Waaye nag moom bu koor di dem moom daf laa war a bàyyee nga set wecc. Loolu mooy njëriñu koor. Loolu bokk na kon ci njëriñu koor boog sax laa wax.
Set wecc gi, ndigal gi, réew mi boo dee xool li ëpp ci réew mi ay ndaw lañu, ay xale, te xale yu mën a jaamu Yàlla. Boo duggee ci jàkka yi nga xam ko, ñoo ca ëpp. Mais wareef gi lan la ci ñoom? Lan nga leen di digal?
Li leen digal mooy li ñuy digal ñëpp, mais xëy dañ koy jaarawaat ci seeni kilifa. Dafa am benn boroom xam-xam bu baax, Ibn Sirin, bokkoon ci élève u sahaba yi. Moom kon ci troisième wala deuxième génération après sahaba yi. Ibn Sirin dañuy woon ay doomam: yéen de ba ma leen dalee defal lu baax, yéen juddoogu leen sax. Mais doom yi ne ko mais loolu nu mu mën a demee? Mun leen dama leen a tànnal yaay joo xam ni kenn du jaar ci moom di leen ayibal. Dama leen a tànnal yaay joo xam ni kenn du jaar ci moom di leen ayibal. Ixtartu lakum min al ummahat man laa tusabbuuna biha. Mooy bokk na li tax tey xale ba ci loolu, mais scientifiquement sax xam naa gars yi mën nañ ko prouver, mais bokk na li tax xale tey bu màggee teg ko ci yoon di yomb. Maanaam tey biir bu ko ëmboon, ngeen baal ma, ween wi ko nampaloon lu jara tànn la. Daana boo bëggee tey ëllëg say doom foo leen awala ñu aw fa, xamal ko baax, xamal bu baax kan mooy doon seen baay sax dañ koy tànn. Baay dañ koy tànn. Waaw, génétique boobu xamal bu baax tey, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na ko, ne waxoon na ko, nee na fa innal irqa dassaas, exactement mooy li nga wax. Xool leen fu ngeen di def seen, su ngeen di jaxasoo, fi ngeen tuur seen ndox, ngeen baal ma, waaye ndax siddit day toppe. Waaw.
Bilaay wax.
Yaay musuñoo xam ci histoire koo xam ne tey yaayam dafa doy waar ba doy waar, ñëpp xam ni weddi na Yàlla, jaar na fële, doomam màgg tegu ci yoon. Loolu musuñu koo xam. Mais xam nañ koo xam ne seen baay mën nañ sax faale wuñ Yàlla, mais ñoom sax ñu doon yonent. Loolu yëpp ci yeneen débat, mais histoire wane na ko. Kon pour nga yar sa doom mi ngi tàmbalee nga tànnal ko ci yaay ju baax. Boo ko tàmbalee yaay ju baax, yaay ju déggal Yàlla, yaay ju xam fi muy teg tànkam, yaay ju xam fi mu jëm, ëllëg xale boobu nga jubbanti ko lu yomb lay doon.
Loolu benn point la buy wane wekk gi l'islam wekk
Jigéen.
Jigéen ahan kay, jigéen mooy lépp ci lislaam.
Mooy lépp.
Jigéen mooy njëkk a tuur deretam ci lislaam. Jigéen mooy njëkk a gëm yonent bi. Xadija tey taxawaay bu baaxutoon tey duñ jot ci yonent bi, fa la mission ba di yem.
Ak sa.
Mais nag loolu il faut tamit ñu xam ko, xam tamit nan lañ ci mën a jëriñoo. Li ma doon wax mooy xale, pour tontu sa question, Yàlla du yemale mukk, Yàlla du gedd, waaye du yemale ñaar ñii. Ki nga xam ne tey bi ngay am 12 ans, 10 ans ngay jox sa bopp Yàlla, comme di fréquenter jàkka yi, di wër lu baax, ba bejjaaw fekk la ci, Yàlla du yemale xale boobu mukk ak ki nga xam ne fi mu toll dafa dem toj fu ne.
Toj réew mi.
Lu ne mu def ko.
Ndaw muy
ba lépp ba nga xam ne fi mu toll nii jeex, lépp jeex na. Daanaka kenn soxlaatu ko, mu ñëw ne Yàlla maa ngi nii. Yàlla nag du gedd, ku baax la. Dalay tàllal loxo. Waaye nag doo yem garaatu kële moom.
Du benn.
Mukk doo yem. Moo tax xale Xam nga Yàlla ko am fulla la.
ndaw muy jaamu.
Li ñëpp soxla la soxla.
Waaw waaw.
Li ñëpp soxla la soxla. Tey bu ñu doon am lu ñu fiy def, jàpp naa ni sama classe gi ni ñu koy mëne doo ko ni mëne. Fi ñu toll, fi nga tolloo sa ndaw googu nag, yow yaay choisir. Yow yaay choisir sa ndaw gi kan nga koy jox. Boo ko joxee Yàlla, amul sikki sàkk ni ëllëg da la koy téyel. Mooy tax nga gis amul kenn kuy jox Yàlla sa ndaw. Jox Yàlla nag lii la rek, mooy fexe ba xam li Yàlla di xaar ci yow. Wan Ibnu Ashur ne woon ci introduction livre am boobu: alhamdulillahi alladi allamana min al ulumi ma bihi kallafana. Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu xamal ci xam-xam yi li muy xaar ci ñun. Am yoo xam ne moom farata la, am na yoo xam ne kenn du ci xaar ab imaam, kenn du ci xaar ab ustaas, ku koy def yaa ngi ci erreur. Mooy xam lii sa farata nga nekk ci, ñëpp a ci yem. Léeg-léeg dem fenn, mënuñoo julli ndax imam ñëwagul. Ana imam? Imam ñëwagul de, loolu erreur la. Ku nekk war naa mën a taxaw fi ñu julli. Tant que yegguñ foofu rek, réussiruñu. Moo xam après nag nga yaa ingénieur nga, ingénieur mécanique, yow professeur d'arabe nga, kee professeur de mathématique la comme sama waa ji sëñ Khalifa Diop, kee tailleur la, kee nangam. Mais bu ngeen dajee moom ci julli, kenn ku nekk rek war naa mën a avancer tari fa faatiha ju set wecc. Wax ma faatiha gaa yi tari nag. Tari fa faatiha ju set wecc, ñu julli julli gu correct. Ku nekk mën na ko mën. Loolu la ñuy xaar ci ndaw yooyu, moo ñu xam li Yàlla di xaar ci ñoom ba pare nag nekk ca. Loolu nag moom la Sëriñ Tuubaa naan: wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Xamal ni lii tax a texe ñaar yi kese la: xam te jëfee li nga xam. Loolu kese mu lu fi waay baax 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 baax, di naaw ci jaww jeeg lu ne mu koy def, mënta weesu xam ak jëfe. Lu fi waay baax baax mënta weesu ñaar yooyu, xam ak jëfe. Moom leen xaar ci ndaw yooyu. Moom leen xaar ci ndaw. Moo tax ma alaaj Maalik ne woon ñett ñi ku leen xamul, joxoo leen cër, mu ne yow naafiq nga. Noonu la ko wax, ngeen baal ma. Salaasatu laa yastaxifu bihim illa munafiqun gabiyun mubhamu. Daani fa aalimun wa muqsitul imaami kadaka zu shaybati fi lislaami. Ñett ñi ku leen joxul cër rek, yow wéroo daal. Ñett ñi mooy kan ak kan? Mu ni borom xam-xam bi ak njiit lu màndu ak ki ma ñoroon mooy troisième bi, mooy ndaw lu jox boppam Yàlla ba béjjaa fekk ko ci. Kooku borom cër la. Waaw, kon kenn du, baal ma, kenn du dox sax ndaw daal. Dox ndaw Yàlla xamu ko. Lislaam a gën a neex ci dox ndaw. Lislaam ku ko comprendre moo gën a neex ci dox. Gaa yi li ñuy dund, ku ko xamoon da nga leen di ñee.
Mais yombul de.
Lu baax
doon ndaw toll ci war a doxal ni ñu koy waxee. Ba pare dem ci dem jub dem ca jàkka ja.
Mën nañ ko doxal ci lislaam. Mën nañ ko doxal ci biir lislaam. Lislaam amul lu màndu. Lislaam diina la joo xam ne jàppul njàmburam, lu ne wax na ca dara. Nan ko doxal ci lislaam. Looy def lu ne, foo bëgg a dem lu ne, laaj ko lislaam, mun leen nii laa ko bëggee, nga doxee ko noonu.
Sëñ Moustapha, loolu de day xanaa day firndeel rek wooteeb Serigne Saliou Ba. Ceddo jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ñi.
Waaw, moom la, waaye boobu ba tey beneen dimension la. Boobu suñu faale fi beneen dimension bu gën a kawee ci tarbiya ruuhiya ba boobu la doon wax. Moom daanaka finalité ba daal la doon wax. Mais loolu même ku dul sëñ Saliou, li ma doon wax, même ku dul sëñ Saliou mën nga ko, te ñëpp ci war a nekk sax.
Maanaam li nga wax mooy li gën a basique.
Waaw, mooy loo xam ni sax mënta nekk, mënta ñàkk, mënta ñàkk. Mënta ñàkk. Loolu daal.
Encore leneen, dañuy sant Yàlla bu baax, di ñaanal jullit yi. Xam nga lu tax? Gis nga ñun bi ñu gënee nekk xale, bu samedi jotee, bu 31 décembre jotee, bu 24 décembre jotee, musique rek ngay dégg, kandang kandang, choléra chaque samedi. Dëkk bi foo tourne musique la. Mais léegi ba seetlu leen bijou, lépp ay daayira la. Xale yi yëpp, ñii ñi ngi ci daayira yee, ñii ñi ngi ci daayira. Dama seetlu ne jeunesse bi léegi, ñu ci bëri ñu ngi ci kuréel yi nga xamante ni ay kuréel yi l'islam la. Moo tax foofu xale yi aussi ñu leen di encourager, comme ni Serigne Cheikh Tidiane daan wax. Ñuy encourager xale yi di leen ñemeloo diine gi. Am na ci solo. Waaye boo deewee safara nga jëm, boo deewee safara nga jëm. Tamit loolu tamit damay gis ne yenn waaraatekat yi dañuy exagérer.
Ci dañuy dem ba Ñoo safara daal daa yomb.
ci safara si daal.
Papa, yaa ngi fu baax.
Ah waaw, foofu baax na de.
Waaw, foofu baax na, mais feneen tamit baax na.
Mais fii nii day am importance.
xam nga Xam nga loo gis.
Waaw, bàyyi. Waaw.
Ni ñuy demee FASTEF, formé fa jàngalekat yi. Yow leen yóbbu ñuy jàngale ci. Kuy jël parole ci diine, ginnaaw boo jàngee ba pare, noonu lan la waroon formé. Pour nga am pédagogie. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku amoon pédagogie la. Daani addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, man sama borom moo ma formé. Moo taxoon ku mënoon tey laal nit ki fi mu ko war a laal la. Discours yëpp bul yëpp yi nga wax yëpp, ku nangam dem sawara dafa am ci l'islam, Yàllaa ko wax.
Bien sûr.
Mais dafa am lu ne dafa am place am. Am na loo xam ne tey yow boo ko bëggee ci ndaw gi, nga xool tey moom niveau bi mu toll, te fekkoo ko ci niveau boobu, boobaa da nga koy ñàkk, li nga bëgg doo ko am. Loolu mooy loolu li koy def mooy pédagogie.
Ah, pédagogie.
Pédagogie moo koy def. Misaal bi ma la ci jox mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Màkka def na fa 13 ans comme ni nga ko xamee. Saa yu xëwee romb ci Kaaba gi lu toll ak ay 360 xërëm. Ay yuñ fay bant yuñ fa teg ak ay xeer ak ne lii ñu ne yii ñooy Yàlla, te moom li mu indi pour daj lii la. Moom dafa ñëw ko jëli fi lii. Pourtant dund naa ak ñoom 13 ans, saa yu xëyee dox romb leen, wàcc romb leen. Saa yu xëyee dox romb leen, wàcc romb, mësta wax lu fiy jëlee lii. Ndax xamoon na ni tout léegi la fi war a jóg, bu ko fa bëggoon a jëlee fa la mission bi yem.
Ca saasa.
Loo gis dafa am tey da nga koy def ndànk nag, di ko jox lim tollool, di ko jox lim tollool, di ko jox lim tollool ba fekk muy yegg fi mu war a yegg. Dama koy faral di wax xale yi, man leen li ngeen di jàng gis ne primaire ba université même chose la. Dañ koy fuñ tal dañ koy yokk lañ ca war a yokk, mais même chose ngeen di jàng fii ba université. Bi ngay njëkk a gis li ngay njëkk a jàng, lettre yooyu moo lay topp ba université. Waaye fu ci nekk dañ cey yokk lañ ca war a yokk, maanaam dañ cey def li nga xam ne yow moo tolloog yow. Mais saa yuñ fa boo bàyyee yow li nga tollool jox la leneen rek, boobaa day diis ci yow. Te nit la plupart diis ci moom, bakkanam day yëngatu, bakkanam ñëw yëngatoo, li muy def mooy day bàyyi mu bay day daw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni bashiru wala tunaffiru. Dee leen bégal nit ñi, xëcc leen, convaincre leen ñu ci diine, waaye bu leen leen découragé. Nit jiite na julli rek, julli gi yàgg trop, ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mun ni am na ci yéen ñoo xam daal dañuy découragé nit ñi ci diine. Inna minkum munaffirin, am na ñoo xam ne dañuy découragé nit ñi ci diine. Kuy jiitee di nit, kuy jiitee di ay mbooloo, booy julli yow kese lu la neex defal ndax yow kese la. Mais booy jiitee di mbooloo, sóoraale ne am na ay màggat yu nekk sa ginnaaw. Sóoraale ne ba am na si soxna soo xam ne sax doomam mi ngi jooy, mu war a sëlmal dem ca. Sóoraale ne am na sax borom soxla, xoolal, am na sax borom soxla, am na ko war a xëy léegi dem jaay wala dem defi nangam. Kon ñoo ñëpp sóoraale leen. Maanaam boo jiitee, boo wax ak mbooloo, da ngay jël tey ñi nga xam juste milieu. Ñu nga xam ne tey boo ko waxee di nga mën a am ñëpp. Di nga mën te du tax nag nga wax loo war ta wax. Du tax nga soppi benn aay, du tax nga soppi benn hadis. Ku nekk da nga koy jox lim tollool ci niveau rek. Loolu boo ko defee jàpp naa ni lépp mën nañ moytu lool ngay wax daal.
Macha Allah.
Waaw, Serigne Moustapha, dama dégg sànq nga tontu. Dama dégg sànq nga tontu grand Bécaye.
Waaw.
Ci yaay ju baax bokk. Ndax xale ci yaay.
Waaw.
Voilà. Naka la ñuy mën a tànnee soxna soosu? Yan qualité la ñu war a mën a gis ci moom ba xam ni kii yaay ju baax la war a mën a nekk?
Waaw, loolu comme li may wax rek, bu ñu delloo toujours rek ci sunu source yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu woon na ko. Mais muy malheureusement xadis boo xam ni ñu bëri dañ koy firi, mais damay jàpp ni parfois day am erreur ci ni ñu koy firee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon tunkaxul mar'a li arbaa, tunkax, xaw ma ndax xëy na dégg nga arab, waaye boo déggee waxin bi, daf ko waxee noo xam ni ci participe passif. Maanaam tunkaxul mar'a, dees na takk soxna ngir ñeent. Ñeent yan la mun am na ñuy takk soxna parce que alal jëm am moo tax. Am na ñuy takk soxna parce que fi mu bokk moom moo tax. Am na ñu takk soxna parce que dafa taar bi mu yor moom moo tax. Am na ñu takk soxna parce que diine ji mu yor mooy jikko ju rafet ji mu yor moom moo tax. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loolu dafa def comme benn journaliste bu gis benn fait mu expliquer la ko. Daa ni am na ñuy def nangam, mais moom waxul takk leen soxna ndax yii. Daa ni Waaw, loolu mooy erreur bi.
Loolu la ñuy wax de.
Loolu mooy erreur bi.
Loolu la ñu wax.
Loolu mooy erreur bi.
Déedéet, oustaz yaa ngi indi problème de.
Loolu la ñu wax.
Non, du problème.
Man dama dégg ñu ne oustaz yi may invité, du benn, mat nañ Chaque àdduna, chaque àjjuma nga dégg ma.
Pape Sidi. moo boole kenn noonu.
Bien sûr.
Ñu ne yonent bi nee na takk leen ci jigéen ñi ngir seen taar.
Non, waxul, non, waxul loolu.
Takk leen ngir seen aral. Wala ngeen takk leen ngir seen juddu.
Juddu, waaw.
Lii lañ ñuy wax.
Non, waxul loolu nag.
Lu mu wax?
Moom laa lay bëgg wax nii. Mais pourtant xool, non, amul réeroo.
Réeroo am na.
Yii mooy erreur yi.
Gis nga ci ñi xam.
Ñoom Pape Sidi takkatuñ cas social ku leen xëy.
Waaw, baal ma ba naa ñëw. Xoolal.
Kuy jooy du nax kuy jooy.
S'il vous plaît, xoolal ñi xam. Amuñu benn problème ci texte yi. Doo leen gis ñuy débattre yi ñi xam. Li waa ji doon wax rek, coow li ci pindub teen bi gaa yu amul baag la, mais coow li ci xaw ma seen kii bi gaa yi amul baag la moo ci nekk rek.
Laay wax nga dëgg.
Gis nga fekkee ñiy wax ñoo ñi xam. Ñoom ñoo war a wax. Benn problème du am. Léeg-léeg nga gis ñu naan nangam li dafa wuute la ci biir jullit, fekk du wuute. Benn version la am, dafa am keneen ku xamul ñëw wax ci benn version. Ki xamul jàpp ni lii version bu wér la ci, fekk wérut. Dafa am masala yoo xam, dafa am ay points yoo xam ci diine dafa am wuute. Wuute gu dëgër, dañ ko war a nangu dund ak moom. Loolu l'islam la, ba ci jamono yonent bi dafa am, dara nekku ci. Dara nekku ci. Am na ci yoo xam ne amul wuute. Bu amee wuute rek keneen moo ci dugal mu ci lu ci bokkul, parce que xëy na comprendre bii bokk na ci. Fekkee am na ñuy wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, man sax dégg naa lu mel noonu kay, takk leen soxna ndax dafa rafet, takk leen soxna ndax juddoom, loolu yonent bi waxu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dani am na ñu koy def tunkaxu. Dafa pourtant ci niveau arabe bu baa la sax, du sax niveau bu kawee bu metti pour comprendre. Tunkaxul mara, am na ñuy takk soxna parce que dafa rafet, parce que dafa am juddu, parce que dafa am alal, parce que dafa am diine. Mu mel def point mel ni tey da nga faa jaar ne ko mais léegi ku ñuy takk lu ci sa xalaat. Foofu nag moo jar a bàyyi xel. Moom li mu wax rek loolu indi nag benn verbe conjugué ci impératif. Maanaam faz far bi daati diin.
Diine bi.
Taribat yadaak, loolu fi'l amr la. Yow takkal borom diine. Loolu la wax moom, loolu la wax moom, dañuy takkal borom diine. Léegi dàqanti wut ak léegi def cee mandu. Dàqanti wut ak nga takk borom diine fekk moom alal, alhamdulilah. Nga rek nga, mais jarul ngay xalaat alal jo, parce que ji góor moo war a yor jigéen. Xanaa mu neex ko. Takkal borom diine fekk mu rafet, alhamdulilah. Takkal borom diine fekk ci kër guñ respecté la bokk, alhamdulilah. Mais nag borom diine la wax. Borom diine mooy lan? Moom mooy, pour répondre sa question bi, mooy ku am jikko ji Yàlla bëgg mu am ko. Gis nga kooku boo ko bëggee, Yàlla nga bëgg. Boo bëggee borom diine jooju, Yàlla nga bëgg. Gis nga ñun lu ñuy bëgg rek dañ cee war a gis Yàlla. Même yow bu ma lay bëgg, damay gis ci yow ay jikko yu rafet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon, ma bëgg la ndax jikko yooyu. Saa yooyu dañee da nga may ñàkk. Même soxna si nga bëgg, da nga koy bëgg parce que dafa am qualité yoo xam ne day dafa nekkoon ci soxna yu baax yi, moom mu am ko. Nga bëgg ko. Kon du physique am nii nga bëgg sax, waaye dans un premier temps yow initialement Yàlla ngay wër ci moom, mooy jikkoom yu rafet yooyu moom nga gis ci moom. Moom moo tax nga topp ko. Waaw, loolu saa yi nga xam moo tax soxna si bu màggatee da ngeen di gën a jege yoo, parce que lii taxoon nga bëgg ko ba tey mi ngi fi. Boo ñàkkee, boo feebaree wala moom mu feebar wala ñàkk, du yàq dara ci sëy bi. Maanaam sëy boo xam ni l'islam moo ko lal, doo ci dégg benn dara lu yëngu. Doom yooyu buñ màggee, buñ amee, buñ ñëwee, yar leen day yomb, parce que doom yi benn programme la ñuy jot. Duñ jot ñaari programme. Maanaam seen papa du taxaw ne tam xale yi damaa bëgg tey ñu dem daara sangam, ci misaal, seen yaay ne sama doom du dem daara. Donc déjà problème day daal di am, xale bi day nekk ci benn tiraillement boo xam ni mënta yaru tey ci instabilité boobu mënta nekk. Wala seen papa bu ne kër gi bu ko gën génn, bu paa bi tëddee wala mu tukki wala mu aye feneen ci misaal, ñu daal di koy yaayam ne ko gaawal jox ko sër moo demal boobu nga gaaw balaa sa papa ñëw. Xale boobu mënta yaru parce que ñaari programme lay jot te mënta nekk. Loolu li ko waral mooy dafay juum ci bi muy tànn soxna si, mënta réussir mukk.
Est-ce que très bien.
Oustaz Mal boo xaar mal.
Oustaz, man dama bëggoon laaj ci wàllu.
Waaw, Fallou day ñëw jàng léegi sa baay moom ci jàng yi moom.
Moom Fallou Tine la bëgg.
Fallou Tine koy daaneel.
Abdoulaye.
D'accord.
Waaw Mal.
Waaw, dama bëggoon laaj ci wàllu julli, ñoo ngi ci weeru koor, ci wàllu naafila, ndax si suñu téléphone yu ñu yore saa su ne léegi-léegi nga jot ay notification, rak ñeent rakk ngay mooy naafila tey bi. Léegi-léegi gis nañ day am polémique boo xam ne day am, ndax am nay oustaz yoo xam ne dañuy wax ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam diglewu ko, ndax moom daawul woon wax ne 10 rakk ngay julli wala 5 rakk ngay julli. Ma bëggoon rek nga préciser ñu loolu, yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bu koor jotoon nan la doon def, ndax bu njëkk quand même téléphone amul woon bu ñuy mën a wax ci télé nit tel rakk ngay julli wala tel rakk. Yenente bi nan la doon dundee koor gi ci wàllu naafila?
Jërëjëf, laaj bu am solo la. Laaj bu am solo la. Maa ngi nuyu sëñ Fallou Tine, nga jégal ma de, dama ko fatt. Naka noonu sama ñi nga xam ñoo ma gunge jógee Thiès, kenn ki sama tonton la ci man, sëñ Souleymane Daaf, naka noonu sëñ Khalifa Diop, moom sama collègue la, sama xarit la, professeur de mathématiques la, naka noonu tamit sëñ Alsane. Maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Laaj nga laaj bu am solo, maanaam ñi nga xam ni dañuy wax ni naafila bis bi tey nangam la, ñeneen na waruñoo defee noonu. L'islam lim xam mooy naafila. Naafila ñaari rakka la, na nga tari Faatiha ak saar. Saar boo ci mën a tari du ci dara, donte da nga koy répété du ci dara.
Kum neex sax.
Waxoo lii waay.
Kum neex sax. Baal ma Pape Sidi. Xoolal, kum neex sax.
Moustapha.
Yaa ngi arrangé Pape Sidi de.
Non, xoolal. Non, loo maa bëgg rek man ñu jël li nga xam ne moom moo wér.
Wér wér.
Li jël li wér, man loolu dama koy intéressé. Li ñu jël li nga xam ne moom moo wér mu leer, après ku nekk loo neex nga def. Waaye mu leer daal. Kum neex sax mën nga woor sans nga naafila. Dafa gën nag ñu naafila parce que lu mooy li ma wax sànq.
Sunna.
Weer la woo xam ni waaw dañ cee war a sunna la, dañ cee war a tey kër kër yi bu baax a baax ngir yokk suñuy point.
Boo waree
Ngir yokk suñuy point moo waral naafila yi. Mais comme neex sax bañ ko def, ku xëy tey naafila woo woor, am nga koor bu baax a baax, fekkee leneen yàqu ko. Léegi naafila yooyu kum neex nga def ñaar dem tëddi. Ku def nga def ñeent dem tëddi. Ku mu def nga def juróom benn, juróom ñett, juróom ñeent ba 10, boo fekkee ca mbooloo ma moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon def. Waaye bu tëjoo këram lu muy def kenn xamul. Maanaam naafila amul tànk fii ba li naan salaatu, maanaam fii ba fajar di xar, loola neex defal tànk mën nga ko, kenn du la ci wax dara. Li lay lislaam di conseil foofu rek mooy nga bàyyi xel nag ñi nga bokkal, ñi am ci yow àq. Nga bàyyi xel ñi am ci yow àq, parce que nga nekk tey nekk soxna, chaque guddi nga kàbbar jëme fajar, loolu yaa ngi lor keneen. Nga bàyyi ci loolu xel. Beneen bi tamit nga dégg naafila baax da nga fi songu tey rakk yoo xam ne tey boo ko defee suba doo ko mën def. Lislaam bëggul loolu. Lislaam li mu bëgg mooy jëf joo xam ni da ngay jóge ci lu ndaw muy yokk, parce que saa yoo koy def ëllëg dañ koy xaar, ñu koy bind dañ koy xaar. Nga daal leen di mbas, defoo ko, defoo ko. Loolu lañ ci bañ mooy tool bul song lu rëy. Mais li ma la bëgg a wax rek pour tënkal la li ngay laaj mooy amul fenn fenn foo xam nit ki dañ koy tënk ne ko tey nga def lii par force. Ci julli, boo jàngee Fatiha, saar bu la neex diggante Baqara ba Naas jàng ko. Donte da nga koy répété.
Met wax na la ko kat.
Donte da nga koy répété, aaya bu la neex jàng ko, nanka yaa ngi def noonu. Yow da ngay julli. Ñaar nga ci def, ñeent nga ci def, ak ban bis ko ci nga ko def, du ci dara. Kon loolu wax jooju du waxi.
Kon ñi nga xam ne dañuy wax ñi tel rakk ngay julli, ñooñu dañuy réeral.
Déedéet, déedéet, réeraluñu ay nit de.
Wala
Non, non.
Dañoo bëgg mu gën a nice rek.
Vous m'avez mal compris. Non, non, waxuma loolu de. Ma ne bu la neexee, kenn tëju ko fenn. Ma répété, kenn tëju ko fenn. Bu la neex nga julli ñaar, julli ñeent, julli juróom benn, loola neex julli, te loola neex nga jàng ca. Tant que li ngay jàng alquran la, faate ak alquran, tant que alquran la moom, na gudd na gàtt, yoonu kenn nekku ci. Tant que alquran.
Lu ci bëri sax fi mu ne nii, boo gisee loolu xuratul ay ni bu
maanaam loolu
sunna la, du farata.
Loolu dara nekku ci.
Macha Allah.
Amul benn
Kum neex xoolal, kum neex xoolal, kum neex.
Li nga bëgg dégg rek nga bëgg dégg.
Baal ma, wuy ma, kum neex ma jox la benn misaal, kum neex bu gën a yomb, kum neex saa yu naafila jotee nga tari faatiha, tari xulallaahu, tari faatiha, xulallaahu ba weeru koor wi jeex, yoonu kenn néew, tant que alxuraan ngay jàng dara.
Man de daanaka noonu laay naafile. Ulallaahu bi moom bëgg naa ko lool. Bëgg naa ko lool. Non, dañ ma woon ne
Yàqul dara.
Waaw, yàqul koor gi de, waaye naafila moo gën.
Da cee gën. Mais tey jii buñ lay jiite naafila, Tey mu def benn rakka, ñaari rakka, ñeenti rakka.
Bu leen seet dina ji.
Khadija pose une question, oui.
Mu def benn, ñaar, ñett, ñeent, di comme li nga wax di taawi naafila bi. Tey jii nii boo sëlmalee yow, mën nga sëlmal yow pare te moom du yàq dara ci naafila bi wala.
Boo sonnee bàyyi daal.
Waaw, boo sonnee.
Waaw, mooy li ma la wax rek, amul fu ñu ko yemale.
Ah.
Amul boo nekkee ci jàkka joo xam ni imaam bi moom day julli 10 rakka ak sawa witre ci misaal. Yow nga julli ñaar daal ni fii ngay yem, imaam sëlmal nga sëlmal, daal di dem bañ a duggaat ci yeneen bi, am nga ci droit.
Benn problème bi lay wax Boobu baax
Ñu bëggoon laaj rek.
Yow naafila nga âge.
Mettiwut de.
Non, bi may ñëw naafila naa, parce que li may ragal muy jóge fii dem di jullee ka lu ne ma di ci dugg. Lenn rek laa defagul. Mbay laa sant, ndogooguma, bàyyi leen ma.
Waaw, demal, demal, demal. Kon yow mun nañ laa Kon yow mun nañ laa yeewi sa baay.
Maa ngi leen di gërëm. Oustaz, wala man baal ma de, maa ngi lay woowee oustaz.
Sëñ Moustapha Kay.
Sëñ Moustapha.
Waaw, may ma ngir Yàlla. Da ngaa wax lu am solo. Nga ne ma oustaz, ne baal ma, yaa ngi ma yow oustaz.
Waaw.
Am yoo xam ne du kam wax naa fi loo xam ne musuma koo wax fenn ci mbooloo, muy sun sant bi fu mu jógee. Xam na sax bu ma paree bàyyi daal moom ko xaw a kii la, dana ma loolu la ngaa sob. Waaye da ngaa wax leneen ne oustaz, ne ma baal ma, am nga le oustaz, man oustaz laa tudd.
Oustaz nga tudd.
Sama carte d'identité gi nii, sama permis ak lépp mën naa la ko woon samay.
Mais kon yow ku spécial nga.
Waaw, baal ma woon expliqué la. Non, pour lu ñu doon wax sànq day fekk si lu ñu doon wax sànq. Man sama biñ may tudd la sama papa tudde ma oustaz Moustapha Kaay. Noonu mooy sama tur dëgg-dëgg.
Nga màgg nekk oustaz.
Xamutoon sax ndax loolu la man ñu màgg jàng alxuraan, ndax suñu kër ñun. Paa bi ci boppam dafa yore daara. Day liggéey wàcc, mooy doom yu bëri moo leen jàngal, man mii moo ma jàngal. Pare teewul dala daan nga ngay boole daara bi ak école, man ñu dugal ma école Jules Ferry yi, man it jànguma école.
Jules Ferry.
Ci Ci école, suñu école yi laa bëgg a wax rek.
École française.
Suñu école française yi daal, suñu école publique yi.
Oustaz Boy Town.
Non, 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 oustaz benn loolu dinaa ci ñëw. Non, loolu am solo la. Non, damaa bëgg tey yooyu yëpp leer daal. Occasion la. Léegi xale bu toll noonu, toll ci ay 6 ans naan jànguma lii. Xëy na lii la Yàlla namoon, waaye nag Njaareem laa juddoo, alhamdulilah. Fi Sëñ Tuubaa gën a yàgg ci dundam.
Amiin waay.
15 ans, alhamdulilah.
Ayca Pape Sidi.
Léegi beneen bi.
Ma bëggoon Waaw, waa Njaareem Manifester.
Beneen bi. Waaw, maa ngi ñëw. Ñu éviter loolu. Oustaz moderne, oustaz ancien, oustaz boy town, oustaz village amul. Yi li fi Yàlla jàngale woon démb.
Moo ne woon
ba tey moo fi nekk. Ku mu neex na nga sol bolok, ku mu neex nga sol chemise, waaye na doon sol gi nga xam ni moom l'islam dana ko valider. Waaye ci ku mu neex nga wax làkk bu la neex, waaye na doon toujours li nga xam ne buñ ko vérifier, boo ko demee ca borom xam-xam ya, borom xam-xam yi valider ko. Waaye ndax nag may oustaz de parfois dañ ciy nax ñenn ñi. Ah yow oustaz moderne nga. Boo ko defee ngay jàpp ni loolu dañ lay tagg fekk
Kàmb la de.
Waaw, ngay
ka doonoon oustaz, ka doon borom xam-xam jamono yenente bi, mook borom xam-xamu tey bii bu ñu amee xam-xam ñoo yem ci ni ñuy dunde.
Macha Allah.
Waaw.
Non, man c'est-à-dire sa discours pédagogie bi vraiment.
Non, jàngalekat
maa ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di noonu toog ak yow nii jataay bi ak li nga fi wax ci wàllu diine. Macha Allah, Yàlla la Yàlla lafal
Maa ngi nuyu sama waa lycée bi sax, man jàngalekat laa, maa ngi servir lycée Bouna Kane bu Kolda.
Macha Allah.
Maa ngi leen nuyu, di nuyu sama proviseur bi, censeur ak sama collègue yi fa nekk yëpp.
Macha Allah. Sëñ bi, da nga wax lu am solo ci.
As mën nga yeewee
suñu xel dem ci. Suñu xel dem ci Chérif Ousseynou Laye, moo waxoon lu am solo. Ci lu waay mën a nekk. Suñu xel dem ci Chérif Ousseynou Laye.
Waaw.
Mu ne ci lu waay mën a nekk ak ci colin bu mu mënti doon, na sa kurus nekk sa biir poste. Ndax def naa loolu wax ju am solo la, waaye ñu ñëwaat tuuti ci li nga xam ne mooy weeru koor. Ñu bëggoon xam tuuti rek ku tedd ki naka la doon dundee weeru koor, parce que ku fonkoon li nga xam ne mooy weeru koor la. Te tey bëgg nañ xam lan mooy wird maaxuus ci li nga xam ne mooy Serigne Touba jotoon na ko ci biir weeru koor.
Jërëjëf. Wax dëgg, lu waaye mën a sol rek na kurus nekk sa poos. Macha Allah, wax ju am solo la. Waaye xëy na mi ngi ciy jublu sol gi nga xam ne tamit moom la l'islam validé. Xam nga dama koy wax à chaque fois, ñun ay jaam lan. Te lii sunu teraanga mooy ñun ñu bakkoo ne ñu fier ni ñun ay jaam lan. Ñun ay jaam lan, comme ku tedd ko ngay laaj Serigne Touba ni mu ko daan bakkoo fu mu toll buy signé Abdullahi wa Xadimu Rasuli, jaamu Yàlla bi, jaamu Yàlla bi. Jaam boobu moom la Yàlla même ku dem ba tagg kontaan ci yow sax, jaam la, jaam la lay woole. Waaye ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu koy defal teraanga ju rëy jooju, di ko jële fii di ko yóbbu ba Baytul Maqdis, di ko fa jëlewaat di ko yóbbu ca asamaan yi ci moom, jaam la ko tuddee. Subhaanalladi asra bi abdihi la ko tuddee. Bi abd, jaam.
Jaam.
Jaam. Maanaam ay jaam nag sa sang ngay déglu. Il faut tey ñu nangu lool, ñu xam ni ñun mbir yi moomuñu ci dara. Ñun mbir yi moomuñu ci dara. Sunu sëriñ moomu ci dara. Sunu waajur moomu ci dara. Mbir yi mbiri Yàlla la.
Yàlla la.
Jox ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko defee ko nii. Ni ñu koy defee mooy jullit dafa am nu muy solo, muy góor muy jigéen. Boo solo noonu nag baax na. Les kurus nag moom dafa doon benn instrument boo xam moyen la boo xam ni.
Mooy mottali sa diine.
Waaw, da lay permettre, non, da lay permettre nga mën a tey.
Compter.
Xëy na compter rek la ngi jëriñ.
Mottali ko rek.
Moo tey dem nañ ba sax am yeneen façon kurus yoo xam ni.
Électronique.
Électronique yooyu. Te fekkee neex nga xel, fekkee yow neex nga xel, neex xel goo xam ni comme gars yooyu neex xel ba dañ daan mokkal ay dictionnaire. Neex xel, neex xel googu yow mën ngaa compter sax sa xel. Jarul soxla kurus, mais kurus pour compter kese lay jëriñ. Waaw. Ginnaaw loolu.
Kurus du pour wàññi la rek.
Pour wàññi rek la.
Maanaam diine gi, Diine gi lay firndeel rek.
Garaawul daal.
Ah.
Nga nekk ci diine ji rek.
Ma ne
Waa soxna si, nit mën naa yor kurus sax te fekk defu ci dafa dara lu neex Yàlla.
Loolu moom am na moom.
Waaw.
Ko loolu am na moom.
Parfois Mandarga yooyu parfois daf ñuy nax. Donte wax ji wax ju am solo la, alhamdulilah, dama ci jubloon leeral ko rek. Mais dama koy saxal, mais jubluwuma ci dindi ko.
Man na maa seetlu ne ñaare suñuy doom bu ñu génnee réew mi dem jàngi ci dëkku naar yi, du ñëpp nag, waaye am na ci ñoo xam ne dañuy gis la am feneen ba xeeb li ñu am, mbaa ñuy wax jollu mbeeru, mbaa ñu jàll baat yenn xam-xam yi ñu am ci réew mi mbala borom xam-xam yi fi nekk. Lan mooy indi loolu? Excès de zèle wala ñàkk a comprendre en réalité li fi nekk? Parce que da ngay gis ñi ñuy wax ay doomi sëriñ sax wala ay seeni sët, bu ñu demee jàng ci dëkku ay Caire wala ñu dem jàng, bu ñu dikkee dañuy commencer xotti worma, di wax waa Sénégal amul diine li fi nekk. Mais vous, on dirait que li conformisation wu yoonu murit da nga cee gën a réconforté wu. Li nga jàng xanaa bokkul ak gars yi li ñu jàng, wala li ngeen comprendre wute.
Ñëpp ñoo bokk luñ jàng.
Lu xew?
Ñëpp ñoo bokk luñ jàng. Juste rek, nit parfois dana yow dana buy toll ci benn âge bi, Nax ko mën na yomb. Ba nax la ba gëm loola yenn yi nga gëm ko dëgg-dëgg, jàpp ni lii moo nekk, fekk sax mbir yi demeewul noonu. Waaye njàng mi benn la, njàng mi benn la. Te ko xam lislaam xam ni diine la joo xam ne diine ju ouvert la, bu bëgg ouverture, bu xajoo lu baree bari. Danaa faral di ko nettali lu baree bari ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Foog tey ñu nangu, foog tey ñu nangu am na yoo xam ni lislaam tënku ko, tëju ko. Tey julli suba ñaari rakka la. Foo mën a dem ci dëkk jullit yi, Caire ak Arabie Saoudite ak Sénégal ak Chine ak foo mën a dem, doo gis imam buy julli suba benn rakk wala ñetti rakk, ñaar rakk la.
Chine,
Parce que yooyu li ci ñëw dafa leer naññ ba kenn munu cee wax leneen, dafa tëju. Am na yoo xam ne melul noonu. Am na ci yoo xam ne ci ay point ci diine melul noonu. Misaal mi ma leen jox, jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñaari saxaaba yu génn nekkoon ci àll bi, julli jot, amuñu ndox, amoo ndox, da ngay tiim julli. Ñu daal di tiim julli. Biñ tiimee julli, après ñu dem tuuti am ndox. Bu ñu amee ndox, kenn ki moom dafa daal di jàppaat julliwaat, dafa daal di jàpp julliwaat. Kenn ki moom julliwul, dafa bàyyi woon noonu rek, doyloo julli ba mu julli woon, ñu daal di dem. Lu bees la, ñu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko ko. Ki julli, ki jàpp julliwaat, mu ni ko: yow Yàlla dinaa la fay ñaari yoon, lakal ajru marratayn, Yàlla yow Yàlla dinaa la fay ñaari yoon. Maa moom may li ma ji mooy validé na lim def. Ki nga xam ne benn yoon la julli bu ca tiimam bala yam, mu ni ko asabta sunna, yow nag yaa dëppoog sama sunna. Kon validé na la kooku. Te pour naa li ñu def, xool ni mu wutee. Dafa am point yu mel noonu. Il faut tamit ñu yaatu dënn, xam ni tey am na yoo xam ne ci pensée wu parfois kii firi Alxuraan la wala kii firi texte bi, waaye est-ce que texte bi la dëgg-dëgg? Yooyu parfois tamit mën na nax ñu baree bari, nga ñëw jàpp ni kii li muy def du noonu, waaye kii li muy def du noonu. Beneen bi mooy diine ji, comme yow lu mën a xew, yow kii mënoo fexe ba carte membre bi mu am ci diine ji nga nangu ko. Lu mën a xew jullit lay doon. Tant que jullit rek, jàppal ni moom moo la gën. Sëriñ Tuubaa doon ni wa ahbibil muumina lil imaani, gëm gi nekk ci moom, moom moo tax, moom moo war a tax nga jox ko cër. Léegi nag ñëw daan ni tey ñii nekkuñu ci diine yu mel noonu. Misaal bi ma ci faral joxe rek mooy fekkee man dama laa bëgg a jàngal, Pape Sidi, nga baal ma sax, fekkee dama laa bëgg a jàngal par exemple faratay njàpp ci misaal. Jël lu terre à terre. Faratay njàpp tey borom xam-xam yoo xam ne mën naa bu ma leen cité woon, yow xamoo leen. Yow xamoo leen, bu ma leen cité woon. Xam naa jàpp naa doo leen xam. Jàngale nan faratay njàpp yu mel noonu. Léegi ma lay citeel ñooñu ne la lii leen wax ci njàpp.
Malik, Shafi, Ibn Ahmed Ibn Hanbal ak ñooñu.
Non sax ñooñu sax siiw nan.
Ngir yi.
Waaye bu ma doon lim al Baghdadi yi doo leen xam. Bu ma doon lim al Suyuti yi doo leen xam. Ñooñu tooy yëpp spécialiste yi la. Léegi ñu kooku wax na dara ci diine, damaa jël njàpp rek comme exemple, mais wax na dara ci diine ci point bii. Li mu wax exactement moom la Cheikh Islam Alaaji Ibrahima Niass wax ci téeram nangam. Li mu wax exactement moom la Serigne Touba wax ci téeram nangam. Léegi yow nga dëkk Sénégal, est-ce que du gën a yomb ci man en tant que pédagogue ma ñëw ne la Serigne Touba nee na, doo ma laaj koy Serigne Touba. Ma ñëw la ma Alaaji Malick nee na, doo ma laaj koy Alaaji Malick. Est-ce que du gën a yomb? Te pourtant li fekkee li ma bëgg mooy sama message jàll ba ma gis la ngay jàpp normalement. Fekkee loolu laa bëgg, est-ce que du ma nu mu gën a yombee ci man du ma ko jaaree noonu? Pourquoi may préférer waxi kële bàyyi waxi kii? Maanaam xam-xam amul frontière, amul ay couleur. Te loolu nag wax dëgg Yàlla, la plupart koo xam ni da nga jël maanaam histoire Serigne Touba daf laa am, daf laa jariñ dara tuuti, am na loo ciy jël. Jàpp naa ni doo mel noonu. Man gis naa ñu baree bari ñu xam ni fii lañ jógee Touba gi dem jàngi ñëw, ba léegi ñu ngi waat fii ci réew mi di liggéeyal diine ji, di ko di gën a maanaam jëmee kanam lépp lu jëm ci loolu daal. Loolu du ci dara daal.
Badawi kooku.
Ñooñu ñëpp ay kàngam lan yoo xam ni macha Allah ci biti lañ jànge, Jaxasoog ku ne.
kàngam.
Waaye xam nañ liñ doon.
Waaw, da ngay da nga dama bëgg ñu wala da ngay poser question bi très rapidement, très rapidement balaa ñuy marquer pause.
Parce que démb ñu ngi waxtaane Maam El Hadj Malick Sy, comme ci weeru koor itam la ñu nekk, bëggoon question bi ma posé woon ki fi nekkoon démb, suñu invité bi, moom laa ko bëgg posé waat. Comme tey Maam Borom Touba Birane la ñuy waxtaane, ma bëggoon xam ci weeru koor bi Maam Borom Touba ban particularité la doon am ci xeetu dundinam wala lenn loo xamante ni moom la faral di def ci léeg-léeg weeru koor buy ñëw.
Bu dee particularité de, damay jàpp ne mbégte ngi mu ci doon wane, waaye moom ni mu doon jaamoo Yàlla, moom nit ku yéeme la. Ni mu doon jaamoo Yàlla amul bis bu mu changé. Sànq dañuy wax, may wax xasida gi mu def ci bi mu nekkee ci géej gi.
Ah, 1315 de l'hégire. Xasida ga mu fa def ci weeru koor ba ko fekk. Koo xam ni yow da ngaa nekk, sëñ Bassirou bi mu koy nettali nee na mi ngi nekk ci ñàkk gu méttee méttee métti. Ba diggante koor gi. Ba maanaam diggante ñaari xasida yi, nee na lu dugg ci gémmiñam su amu ci lu dul tey ndoxu géej gi newoon ci wetam ak xobu garab yi mu daan macc ngir tey marqué ni moom dog na. Ndax kunti na koor dañ koo tere, yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek moo ko mën. Moom moo ko sañ, mais kunti na koor dañ koo tere. Kon bu dog jotee foog nga def luy wane ne yow dog nga koor gi. Nga continué waat. Loolu rek la daan li mu doon muuc ak ndox mi mu doon tànk pour dugal ko ci biir pour wane ni moom dog na. Loolu kese la fa daan def. Imagine nit ku nekk situation boobu. Ñàkk sori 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 sax njaboot. Ak ñi xam ne ñoo xam ne yow yaa leen war a defar, yow leen yaakaar bi ngay dem ku mel tey sa njaboot gi nga xam jàpp na ñoom ñooy sa njaboot gu mag, da nga leen a dénkaane ndax tey ci zaahir ñu doon ay tut tànk. Nga dem ci situation boobu ba pare ñu dem gi dañ laa tooñ, génnal ba ñëpp xam dañ laa tooñ. Situation yi nag naqar yooyu yëpp nga boole ko, ñu indi la foo xam ne fi ñu toll nii indi nañ fa ay nit ba tàyyi ñu faatu ndax climat ba foofu nam mel daanaka kenn mënu faa dund. Nga nekk situation yooyu ba pare di bëgg di sant Yàlla. Ndax weeru koor bi. Di dalal weeru koor bi naan ko yow gan gu tedd gi, di dalal weeru koor bi yow nangam, di ko tagg, di ko tagg, di wane tey sa mbégte. Mbégte moom rek laa jàpp ne moom mooy particularité boo xam ne bu weeru koor ñëwee dana ko yëg. Mais ci wàllu jaamu Yàlla moom toujours même rythme bi moom la daan demee moom. Même bu dul weeru koor toujours mi ngi ci tey yi nga xam ne amul noppalu, amul dara. Sëñ Bassirou nee na kenn xamewu ko lal bu muy tëdd. Lam yu'raf lahu mahdun li nawm. Kenn xamewu ko tey ab lal boo xam da nga xam ne fii la sëñ bi di tëdd. Kenn xamewu ko néeg bu muy tëdd, kenn xamewu ko. Kenn mësu ko koo xam ak fu mu mës a dëkk. Ku mel noonu. Dem na ba fi muy jeexal ci bi muy wax ci loolu, nee na daal moom sëñ bi boo ko sëñ Tuubaa boo ko bëggee xam rek moom guddi gi ak bëccëg gi xàmmeewu leen. Même activité yi ci bëccëg gi moom mooy même activité yi guddi, saa yoo xëyee saa yoo yeewoo ci guddi gi gis ko ak lampam bi muy wër wala muy def dara. Kooku tey loolu at mi yëpp la ko daan def. Nelaw moom bokkutoon ci mbiram. Loolu nag loo xam ne la moom daal nit ku spécial la.
Bi ñu doon dundee, parce que même démb aussi ñu ngi def même similitude bi naan Maodo ban heure lay
lay nelaw. Daa yooyu bokkul ci seen yëf.
Waaw.
Yow yooyu ay besoins yu primaire la yu nit ñi di soxla. Mais tey seetlu ngeen ne émission bi ay façon cadrage yu nekk fii génn.
Waaw, lu garaaw, lu garaaw.
Team bi ñëw Team bi ñëw tey.
fu ne lay génnee.
Kon team bi fi daan nekk la nga leen a bëgg a jël.
Team bi fi
Mais gars yi, ils sont excellents. Léegi dafa am
Papi day caaxaan.
Matlabul Fawzeyni dafa am loo ci def, sëñ Fallou Tine, dañ ciy dellu si waat, mais ma préparé ñi nga xam ne ñoo toog ci plateau bi mu nekk benn dernier tour de table. Dafa mel ne réew mi di France, Rakhou, je parle sous ton contrôle, ah. Candidat yi fay waaj a ñëw ci présidentielle bi, ku gën a bañ l'islam dafa mel ne yow yaay gën a am intention de vote.
Bizarrement.
C'est comme si ce que Marine Le Pen disait sur l'islam, il fallait faire mieux. C'est pourquoi Éric Zemmour devient en quelque sorte quelqu'un de très aimé dans ses exercices de provocation. Si ce n'est pas les Noirs, si ce n'est pas les Africains, les migrants, c'est l'islam. Il est tiré à on lui jette toutes sortes de l'affaire. Et comme ay intellectuels ñoo nekk ci plateau bi, ku ci nekk war na ci mën a xëy na joxe point de vue am. Pourquoi l'islam est-il mal vu par ces Français ou une partie des Français? Bon, il y a des Français musulmans, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy am discours yu incendiaire par rapport ak l'islam, dañu mel ne dañuy am cote au niveau des électeurs ba intention de vote yi di wane yooyu tegtal. Dama bëgg ànd ak sëñ Fallou Tine mu yëkkati ay baat pour jeexalee ko. Am na it Matlabul Fawzeyni goo xam ne yaa ngi koy waajal. Su ma juumul, sëñ Fallou, ana sa micro yaa ngi ak moom. Ah, Matlabul Fawzeyni gi cassette la boo génne, fan lañ ko mën a amee?
Waaw, Matlabul Fawzeyni bi kele ba génne.
Kele la.
Ak Minanul Baax Xadim. Kele bi nag dañ koy wecceeku di ko baaxe mbokki taalibe yi.
Macha Allah.
Waaye njàng la moo xam ne njàng mu neex a déglu la daal, te seedeel nañ ko sëriñ bi ci yooyu la ñuy liggéey, nga xam ne xasida gu ci nekk dañ koy commencé fa mu commencé ba fi mu yem. Def ko ci ay kele ngir mbokki taalibe yi di ko déglu. Bëgg nañ mu tasaaroo fépp ci réew mépp ñu joxe ko.
Fees ko mën a amee mu nekk suñu participation ci communication bi.
Waaw, loolu xam naa ku ko bëgg rek, ku bëgg ci kaset yi. Kaset yi jànkatu borom jumaa ji, da ngay woote ci 77 464 12 90.
77.
Ndax 464 90.
12 12.
77 464 12 90.
Waaw.
Waaye Maa ngi siyaare balaa maa dem Ceddo Murit. Ndax fii bu ma fi teewee, sama jëmm ji bu yombee fii, ma ñëw fi, ma gisee yow ak ëtt bi ak soxna biisu bu tedd bi ak ñu tedd ñii fi toog ñëpp. Ginnaaw Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa ci moom mii la jaar.
Macha Allah.
Muy sama xarit, murite lool. Bokk ci ñi nga xam ne daa bokk ci soldaar yi borom Tuubaa yi nga xam ne day waxal yoon wi, di tontul yoon wi. Lu bokk ci yoon wi mu wax ko, bu ci mënul dara mu naqarlu ko. Man mii bari na lu ma digal ci sama wàllu carrière bu njàng, ne ma boo defee nii ak nii daa baax. Génn naa ci télé ba tàyyi, génn mu woo ma ne ma suñ fon am na loo def kat, bu bëree bu ko def, defee nii ak nii moo gën a rafet. Te bu ko neexoon génn wax ci, te bu boobaa tamit du ma ko mënal dara. Waaye damaa woo tett ma, di ma woo, di ma xelal, di ma jàppale, ndax lii rek ci jàppale la bokk, ndax man dong nekkuma fi jànkat, àddina bi ay jànkat la.
Wallaahi.
Waaye bu xelam dajee andi ma teraanga la. Maa ngi lay bàyyi ak Serigne Saliou Mbacké.
Tubaarkalla.
Ñun mel Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Ndax lii may def ku dul Serigne Saliou Mbacké mënu ko. Mën naa toog fii ba suba di jàng xasida, xasida bu jeex ma jëlaat geneen. Parce que ci sama deret la nekk.
Ndeysaan.
Loolu Serigne Saliou Mbacké ñu dimbali.
Coy.
Nit bu lekkee olom na ko gërëmee coy. Sama jëwriñ ji moom may dégg Serigne Baye di Sëñ ñoo koy siyaar, ma nga ca xel. Nga xam ne ñoo àndoon liggéeyu Serigne Saliou Mbacké bi di sëtu maam Tafsir boobu sit. Di koretee nan ba tàyyi Daaru Salaam moo doon tabaskee nan fa, nekk nañ ci tool yi ba Serigne Saliou Mbacké dimbali. Kon ñoo ngi koy siyaare bu wér Serigne Baye Sylla mi nga xam ne Serigne Mat bi Sylla sama yaakaar bi, Yàlla ko saa borom dolli yërmande.
Amiin.
Moom la ma joxoon muy sama jëwriñ ci toolu Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ceddo, maa ngi lay bàyyi ak Serigne Saliou Mbacké.
Jërëjëf.
Ku murite nga, maa neex lool, sama xol daa sedd ci yow. Ndax nag lii teraanga la. Ndax bu ma ñëwee waxuma lool, day mel na rek Pape Sidi moo jékki-jékki woo ma, ma ñëw. Ma ñëw ci plateau bi. Loolu ak gore, nit da ngay gore. Lii bu amee, ginnaaw Yàlla jëmmi seen
Man maa la woo sax nag, da nga koy sagal nii rek.
Maa ngi lay siyaar, day sama xarit moom.
Bu doon loon man sax doo ñëw ci plateau.
Ah, Pape Sidi, ma lay siyaar, di siyaare borom xam-xam bii.
Wallaahi.
Waxtaanam neex na ma lool, Alaaji Njaasi Njaay al asaaru Seex Mortada, ma nga lay nuyu. Cees gépp di la safoo, maa ngi lay bëgg bu baax di
Njaareem la dëkk nag, waa Cees nañ kal.
Ngoone ak soxna yi mu àndal yëpp ak góor Yàlla yi fi teew yëpp, damaa xamul seen tur. Li mu wax léegi, bu cas bi critiqué, Serigne Touba la ñuy indi teg mu lijjanti cas bi. Parce que dane bi an tusalliya wa an tusallima anni ala man bi yubahilu ulama ci nuuru dari. Daa wax ne borom xam-xam yi jëfee seen xam-xam, bu demee ba cas bi critique, man la ñuy puukarewoo, man la ñuy indi, man lijjanti seen cas. Àddina bi tamit bu cas bi critiqué, Serigne Touba la ñuy teg mu lijjanti seen cas.
Nu mu ko waxee nga ni?
Parce que bi an tusalliya daa julli ci moom.
Ma ne Nu mu ko waxee?
sëlmal ci moom. Wa an tusallima Anni ala man bi yubaahil ulama.
Waaw. Waaw waaw.
Hanni ala man bi yubaahil ulama yaquudu li manaafi al buldaani xati bila azan min al abdaani. Dégg nga, nee na mboolem njëriñ yi nekk ci réew yi.
Waaw waaw.
Man Serigne Touba. dégg nga loolu Nee na mboolem njëriñ yi nekk ci réew yi, man Serigne Touba tagg may tagg Seydina Mohamed, njëriñ ya nekk ci réew yëpp dana ko andi ci réew mi.
Waay Fallou waay.
Te bal du takk, fital du jug.
Barki borom Touba.
Yaquudu li manaafihal buldaani, ndam yi ñu am ci Sénégal ak xéewal yi yëpp, daraja yi Seydina Mohamed mi muy tagg moo ko ñoddil xéewal yooyu ñu ñëw ci réew mi. Yaquudu li manaafihal buldaani, mboolem réew yi njëriñ ya fa nekk yii ñuy gis Sénégal yëpp, muy ci wàllu say rek baatin lépp, tagg gi Serigne Touba tagg Rasulullaay moo ko ñoddi indi. Parce que juróom benn koñ yëpp assirté wak fi anil afat la fa nekk ci xéewal, Serigne Touba neen dinaa ko indi ci darajay tagg may tagg Seydina Muhammad. War naa mën a ne.
Waaw.
Yonente bi ñëpp ko nangul. Salli salaatan tam la ustamaa a wal arda yaa man qadilina ma a maa salaam yartaxi lil arsi wa yablawul kursi yaasal farsi way du xilaan basara fii qalbi nabi sururi kulli aqrabin wa ajnabi. Neen buñ riime woon tagg yi ma tagg Rasulullaay ba mu fees asamaan, suuf ba asamaan, nee na tagg yi day des, day fees dell ba bloqué te diwut tagg yi des.
Ahmadou.
Waaye xanaa kooku Nee na ci weeru koor tamit ci laa waxee ak sunu borom, naa jeytu rabbi sehar ramadan la leer.
Ahmadou dafa yéem. Maye ma loolu mu tëjee ma ko, maye ma loolu mu tëjee ma ko, tëjal ma ko.
Naajeytu rabbi bi sahri ramadan.
Serigne Fallou, Sëñ Touba lu mu wax?
Zehril amaani wal muna wal fayyadaan naajeytu rabbi bi sahri ramadan.
Wal fayyadaan.
Ci weeru koor.
Du ma dem ndax damay guddal.
Wallahi.
Di siyaar bi wér Mouhamed mi ma àndal ak Mamadou.
Macha Allah.
Mag ji. Di siyaar bi wér nag ndeysaan waa kër Maam Tafsir bu si la gépp nga ca cëll.
Wallahi.
Ndax nu ma mel ñooma ak Serigne Bayli si la. Di siyaar bu wér nag Pape Thiam, am xelam dama ciy dolli bu baax, ma nga ca Mbuur ak soxnaam. Di siyaar bu wér waa àdduna bépp. Di siyaar soldaaru borom Touba, moom it damaa jàpp comme boppam di ma dimbali. Yàlla na ko Serigne Touba fay. Saahibul asraar mi nekk fii Almadi moom nelawul. Boobaak léegi ku baax di ma jàppale moom it ci saahir ci baatin ak àddina bépp. Di siyaar nag ceddo ñoo xam ne faw ñu lijjanti seen kaa. Seen Mbàkke Jeng ak Mamadou Saba ak Saliou Gueye ak Omar Dieng ak seen Mbàkke Lo. Ñooñu ay taalibe Serigne Touba lan, waaye faw maa ngi yow ak ñoom ñu lijjanti seen kaa.
Waaw.
Bëgg Serigne Touba la nag, di liggéeyal Serigne Touba, waaye daa am loo xam ne nee na sax ci mën nañ jébbul. Ñoom ñëpp jox nañ ma seen bopp, waaye jox bopp nii rek. Waaye dama bëgg ñuy génn ci seen millions yi di ma jox. Lu ma leen digal ñu def, lu ma leen tere. Di ziare àddina bi, di ziare suñu waa dëkk.
Fallou mu may rey.
Mar naan jëpp. Sama yaay. Waaw, mar
Fallou, buñ la joxee comme fi nga ko waxee.
Fallou de fulla la
nga dagg juuti, dégg nga.
Waaw, di siyaar ñëpp, di siyaar borom télé bi nag.
Biisu. Restaurant préféré.
Biisu, kontaan naa ci yow ndax sama njàng nag damaa neex, maa ngi jégalu. Dama comédien sax, waaye sikkri wa sukkuri wa ridwaani wa mahmadati.
Barki borom Dëgg la, si xol bi lay jógee.
qalbi wal jismi wal axlaaq. Damaa sikkar xasida yi, tagg ko rasulullahi. Nee na mu fees ci xol bi, lëmbaaji yaram bi, mu doog a rot ci xalima gi. Kon moo waral bu ma koy jàng léeg-léeg yi may def nii, ndeysaan, yëg gi ma ko yëg rek la.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay sant bu baax, sëñ
Noonu lañ ko yëgee.
Di ziar àddina bépp nag, àddina.
Waaw góor.
Waa Europe tey kenn nelawul. Sénégal wax dëgg Yàlla man xam ma.
Waaw.
Pape Sidi, laaj ko restaurant préféré
Waaw, ah, Serif la.
Ah, da nga ko bëgg a laaj dara ci raxu. Waaw, vas-y.
Serif ak Dia, maa ngi leen siyaar.
Sëñ Fallou, wuyul kii dafa am lu mu la bëgg a laaj. Sa restaurant boobu yàgg bisu ngeen di teg dil nii pour publicité.
Bant ya, non, non, bant ya la, bant ya, bant ya bi.
Waaw, damaa am ñaar nag.
Sa bëñ bi man xamoon naa ni du neen pour mu fëkk nii.
Pape Cheikh Diallo moom ma njëkk a wax ne ma biisu da day déglu sam ñaar.
Wuyul kii di la laaj.
Waaw.
Waaw Fallou, man li mu la bëgg a laaj mooy.
Waaw.
Booy woy, man damay am ay frisson, sama yaram day kii.
Booy bu may way.
Booy woy.
Sa yaram bi day Ndeysaan.
Day daw. Maintenant man li ma la bëgg a laaj mooy, est-ce que yéen jàngkat yi am na ñu leen di inspiré, c'est-à-dire am na ñu doon woy, ngeen jël ci ñoom loolu, ngeen bëgg leen ba mel ni ñoom? Xaw ma est-ce que sama question bi lay clair.
Ah, si,
doo ma jàppale yow mi xam.
Ay góor gi Ablaye Niang, ay
Waaw, est-ce que am na moom ñu ko inspiré ci li muy def?
Daaju mag ñi am na ci yoonu
Waaw, parce que ni muy woyee dafa spécial ci li ma doon gis.
ci ñi ci mag ñi roy.
Waaw, royukaay, parce que moom il est vraiment à part ci ñi may gis ñuy jàng, parce que moom dafa am benn style am bu spécial.
Moom authentique bi lay def.
Waaw, est-ce que am na woykat bu la inspiré?
Waaw, am na ku may inspiré nag.
Waaw.
Waaye ci mag ñi daan jàngal Sëñ Tuubaa lan mooy ñaar, muy Sëriñ Xaali Sey ak Baye Bassirou Sène.
Ndeysaan.
Waaye nag ci suuf lañ ko daan teg. Daanoon ko ser tamit. Waaye dama faa jël esprit ci ñoom ba noppi booleeg bagage yi ma Sëriñ Tuubaa Ma boole koog loola barkeelu ca.
Ah, macha Allah. Macha
Ndax bu dee Baye Bassirou Sène daa waxtaan njàng, da ngay dégg rek ci suuf la ko teg. Alhamdulillahi karimi silminan ala si xaali furudi wa sunan wa sunan sakatuhu li annahu qad saaxani li waatin bihi nafa maaxani maaxani. Waaye bu ma ko jàngee noonu pour nit ñi dégg ma day jafe. Moo waral ngay dégg ginnaaw yaa ma laaj damay wax kon.
Dëgg la.
Nga xam ne kuy seetaan tamit doone faltin la mu wax. Bu pour nit ñi dégg ma ak message bi jàll dëgg-dëgg, da ngay dégg may wax ne alhamdu lillahi karimi silminan ala sixaali bi furodin wa sunan. Alhamdu lillahi karimi silminan. Dama koy poñe.
Waaye da nga ko jàng parce que mélodie bi dafa bëri rythme.
Harmonie.
Waaw, mooy
Non, mais c'est vrai, man li muy def nii c'est hallucinant.
C'est que artistiquement parlant,
C'est énorme, hein.
C'est vrai.
Il y a
Il a quelque chose,
Moom mooy mag ñi mu lay wax nii, mag ñi ñoo doon jàngee ci air bi mu lay wax nii.
Oui, c'est
Ceddo, wuy ma, yaa ngi dugg ci sama
Gar.
Da ngaa dugg ci Xam-xam bi may daane li may xam nga da nga ne bu may jàng sa yaram bi doo ko mën a téye.
Sa vie privée la laal loolu.
Day daw. Maa ngi lay doog a gis tey.
C'est fort. Dëgg la.
Il faut ngeen ut buum aussi ah.
Ab chrétien moo wooyee ca Amérique. Ne ma man Jésus Christ la.
Micro bi sëñ Fallou.
Ne ma man chrétien la. Waaye damay déglu li ngay jàng, sama yaram daw, ma xam ne lii ngay def dëgg la, donte chrétien la, nangu naa li ngay def ne dëgg la. Barke Xaadimu Rasuul.
Internet bi ñu ngi lay liggéey
Bu dee tarixa yi tamit, tarixa yëpp ndeysaan dañ may bëggee ci xasida yi nii ma koy jàngee.
Bilaay dëgg.
Bu ñu xamul li ngay wax sax, ni ngay exprimer woo. Ça donne envie de L'émotion, voilà.
Il y a de l'émotion.
Ki ko daan bind da daan jàll moom. Waaye nag lii ñuy jàng ca mag ña lañ ko jëlee. Waaye Serigne Saliou Mbacke moom dimbali ñun ndaw ñi.
Macha Allah.
Ñu koy def. Dana jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci Mu jël ko nag barkeelu ñi loolu suñ ceddoo xam na ci dara, ndax li mu xam ci ndaw ñoo xam ne mën na noo jàng xasaayit fii ba suba du jeex.
Absolument, macha Allah.
Tey boot loxo.
Lépp nag Serigne Saliou Mbacke la.
Tey boot seen loxo.
Mooy gor.
Waa kër Serigne Saliou yi dañoo mën a jàng xasida. Dañuy boot seen loxo.
Waaw, dafa demoon ba dafa amoon na benn particularité sax bu mu ci defoon.
Waa kër Serigne Saliou.
Boo seetloo, xam naa ne nag fii ak 17 avril sax ceddo yooyu faaw ñu def ci focus.
Dëgg la.
Dafa demoon ba beral ñu sas bi.
Sas Waaw, ba muqaddamat.
juste pour ñu jàng.
Yow nag biisu xam naa ne ku xaw a doy waar nga, ku xaw a doy waar nga.
Serigne Saliou woo ma yar. Da ngaa nekkoon fee, maa nga woon njurul, Serigne Saliou woo ma yar.
Non, on termine, dañuy bàyyi Fallou mu jeexal rek. Raxu moo DJ Raxu moo ko ñaanoon mu ay leeral ci loolu.
Ndeysaan.
On me fait signe depuis un bon bout de temps avec des messages pour me dire que waxtu wi jeex na. Am na loo xam ne nag bëggoon naa ñu yéey ci yàbbi ku ci nekk, ndax situation boobu dafa boo koy seetaan da nga naan est-ce que ci àdduna bi ma nekk ça mérite autant de violence verbale?
Mais man loolu bu ma Ci tontu li nga doon wax sànq.
Waaw.
Boo xoolee France, ba Sarkozy ñëwee, ci la affaire yi gën a impliqué wu ci côté l'islam beeg yooyu. Te ci temps yi nga xam ne moom la ñu nekkoon ci 10 ans yi passé, parce que France dafa amoon ci man li ma jàpp mooy tubaab yi dañoo xawoon am benn traumatisation. Li ko waraloon mooy li gars yi doon def muy, comment on appelle ça, les musulmans yi ñu doon def mooy.
Les Daesh, les Al-Qaïda, les terroristes.
Les terroristes. Mooy li doon am foofu te bu ñu daan gis ci naar yi lañ ko daan faral di gis. Mooy meurtre yëpp presque loolu la woon. Tu comprends? Léegi nag loolu dafa dem ba ñoom dañ jàpp ne l'islam la. Tu comprends? Xamuñu ñi ko doon def, est-ce que ay jullit lañu. Ñoom daal na nga nekk naar rek. Rek ñu jàppale ne l'islam la. Loolu vraiment gën na tax tubaab yi nga xam ne ñoom ñooy source vraiment source tubaab yi. Ñoom ñu jàpp ne l'islam la. Mooy terroriste yi ñu fa doon gis. Tu comprends? Ba ci année yi nga xam ne moom mujjee ci Hollande ba mu ñëwee ci la amoon côté mooy Zénith bi gars yi ñu fa doon rey. Man daal jàpp naa ne boo gisee tubaab yi gën a ànd ak Marine Le Pen wala ñuy wax ay Éric Zemmour.
Non, Marine fi mu nekk nii, elle n'est rien devant Éric.
Non, mais je veux dire, Je veux dire papam, ça fait plus de 20 ans.
Elle est plus trash. Jean-Marine.
Waaw, papam jéem na def lu nekk. Mais tubaab yi mosuñu ko gëm. Mais bu ñu ñëwee ba gis léegi Marine li mu am ak Macron, sondage yi mu ngi koy xaw a jege.
Torop.
Te loolu li koy waral mooy gars yi gëm nañ ne bu fekkee ne côté boobu la, lu tax ñoom ñuy jàpp ne musulman yi ñu naan ay terroristes ak yooyu. Man je pense que ne sama xalaat bu gàtt, parce que man je ne suis pas politique, loolu daal jàpp naa ne gën na am déclic li tax tubaab bi yaakaar ne daal lu fa xew rek l'islam moo ko waral.
Est-ce que Ceddo, est-ce que du la genèse de cette histoire, c'est pas Napoléon Bonaparte qui a créé la distance entre l'Église et la République, qui a donné naissance à des extrémistes qui se permettent de tout voir de travers, et surtout quand on est un musulman, on est obligé de prendre à longueur de journée les insultes, les injures sur les plateaux de télé pour débattre d'un programme, pour diriger un pays avec plus de 65 millions d'habitants. On parle que de l'islam et des Africains qui sont dans une immigration irrégulière. Est-ce que du loolu mën nañ ko teggi wala ça va s'empirer?
Ñaari mbir la yu bokkul, parce que nit bu bëggee nekk président France, débat bi c'est pas un débat franco-français rek. Ils prennent en compte la géopolitique du monde. Sur l'aspect franco-française de la chose, France dafa am benn moment boo xam ne dafa soxla woon tabax boppam.
Boobu la jël ay immigrés yu bari dans beaucoup de pays du Maghreb, de l'Afrique noire, et cetera, yóbbu leen fa. Sauf que biñ demee, dañ leen a parqué, c'est-à-dire ces gens-là, on n'a pas pensé que ñii dañ fiy rester de manière pérenne. Dañ leen a parqué dans ce qu'on appelle des logements sociaux. C'était même provisoire ou c'était mal fait. Donc ñooñu dañ fa jur ay doom, doom yooyu jur fa ay doom, ñu nekk des Français à part entière, que les Français considèrent comme des Français d'origine, alors que c'est des Français.
C'est des Français.
Donc ñooñu aussi, France am na discrimination.
Am na kay.
C'est pas très visible nii ci kaw, mais am na une très grande discrimination.
Non, mais leer na sax, ñoom nee nañu tey.
Tu vas aller en Angleterre, tu vas trouver un trader avec des dreadlocks, un directeur de banque avec des dreadlocks. France aujourd'hui, intellectuels yi fa nekk, nekk des Français d'origine, buñ jàngee ba am CV bu diis, dañuy génn dem en Angleterre wala ñu dem au Canada wala dans d'autres pays. Parce que si tu es d'origine effectivement noire ou maghrébin, et cetera, doo dem fenn. Donc li ci ëpp mooy racaille bi, boo yi nga xam ne réussiruñ ci école bi, les garçons des cités, boo yooyu, ils sont un problème pour les Français d'aujourd'hui.
Sarkozy, hein.
Hein?
Racaille de Sarkozy.
Oui, mais Français yi tey jii, boo yooyu dañ nekk seen problème, mais xamuñu ne problème bi, origine bi, Français yi ñoo tooñ seen bopp d'abord. Li ci des mooy l'islam. L'islam n'a rien à se reprocher. Il faudrait que musulmans yi ci boppam yeewu. Ñoom ñoo caricaturer l'islam comme étant un totalitarisme dangereux.
Foofu sax la jóge.
Il y a trois totalitarismes aujourd'hui. Le nazisme est passé, le communisme est passé. Aujourd'hui, leur problème, c'est l'islam. Ils considèrent cette religion comme étant un totalitarisme dangereux. Ils définissent ça comme un totalitarisme parce que jullit bi amul benn détail am bu l'islam bàyyi. C'est-à-dire de tànn yaay à la tombe. Ah, lu ci ne am na lu la ci l'islam di contrôler. Du force nag. Les gens croient que les musulmans sont forcés de vivre comme ça. Déedéet, da ngay tànn rek. Soo bëggee nga doon jullit, tu respectes le contrat. Soo bëggul doon jullit, nga dem defi leneen. Loolu mooy wax ji. Mais musulmans yi ci boppam, ce terrorisme là n'est pas islamique. C'est pas les musulmans qui font Gis nga, le terrorisme dans le monde là a été orchestré par des gens qui doivent montrer au monde entier que cette religion là est effectivement un totalitarisme dangereux.
Non, c'est pas des musulmans, absolument.
Jullit ñi, seen l'islam la ñu tal, Yàlla la ñu tal ak yonent bi ak nu ñuy lijjantee seen mbiri àddina. Terewul nag, il y a des frustrations d'ordre oriental, parce que des pays comme l'Égypte où frères musulmans yi fa la juddoo, comme l'Iran où il y a une révolution, ñooñu dañoo am problème ak occidentaux yi dans un islam politique.
Pape Sidi.
Waaw.
Da nga xiif yaa ceeb.
Ah.
Non, dama am maafe bu may xaar.
Nee na dafa am maafe bu koy xaar.
D'accord, donc loolu mooy wax ji. Kon jullit ñi ñoom ñoo war a xam ni waruñu bàyyi kenn di leen définiral seen diine ci géopolitique u àddina ak ci idéologie yi. Kenn waru leen koo définiral. Ñoom ñooy war a wax ne dans un nouvel ordre mondial, l'islam sera ça. Et aujourd'hui, les gens parlent du nouvel ordre mondial, effectivement. Donc yow boo waxul lan nga bëgg ak fan nga jëm ak luy tax nga yëngu, dañ lay classer yow fenn. Dañ naan yow, bu ñuy renouveler les institutions du monde, ci golo yi ngay bokk wala ci muus yi wala ci kañe yi, parce que yow waxuloo dara. Loolu mooy problème bi. Boo xoolee tey problème mu Russie bi ak Ukraine bi, loolu kese la. Chacun a son mot à dire dans l'hégémonie du monde. Mais les musulmans n'ont pas encore compris qu'il se trame des choses graves.
Mais moom L'histoire.
Voilà.
C'est exactement ça.
Voilà.
Serigne Moustapha Kay, ci ni ñu tuumaale l'islam, di gàkkal deram, di ko yàq, bu moom bu paree mooy nekk dernière intervention. Ñu def tour de table comme ça ñu tàggoo, parce que guddi na lool, ñu ngi fi bëgg a yàgg nag.
Exactement comme li sëñ Ceddo wax rek, man dama cay teg sax ni affaire benn genre deal la rek boo xam ni da nga bëgg a falu, il faut nga am loo teg ci loxo nit ñi. Parfois ñoom Marie Le Pen, même ko papam, parfois dañu daan defee noonu, maanaam tiital nit ñi ba ñu tiit, nga leen ba ñu ragal, nga leen mën naa leen sécurité. Ñoom ñooy créer danger boobu ñuy wax, ñoom ñoo koy créer. Boo xoolee même de France kese, partout dans le monde fu terrorisme am ñëpp, boo xoolee am na lu ñu ci ginnaaw. Yaakaar naa kaaw Mali bi ba bëri na loolu tey yu mu décelé yu bëri yu mu yoo xam ni ñu comprendre luñu ko woon. Am na sax ñu mës a comprendre, mais am na ñu bëri comprendre luñu woon loolu. Noonu kese la ñuy def, dañuy ñëw Tiital la bëgg a tiit ba nga xam ne yow foo toll yaa ngi xalaat foo gis sax mu xaw a sol ne na wala yor sikkim nga jéem a daw. Parfois dana am sax ci yenn dëkk yi, ci yenn nga dugg bis, gars yi daal lay génn bis bàyyi la. Léegi nag yow mi tiital nga ñëw nag ne man mi leen tiital mën naa régler problème bi. Kon lu ñu naan dañ lay fal juste rek ngir assurer leur sécurité.
C'est ça.
Kon sax ñu lay voter.
C'est ça.
Yooyu kese bokk na ci liggéey. Beneen bi mooy l'islam dafa doon diine joo xam ne moom tam wax dëgg Yàlla jàppul njàmburam. Lu ne da ciy wax dara. Doo la bàyyi ngay def loola neex. Doo waxee nu la neex, doo doxee nu la neex, doo dem fu la neex, doo ànd ak ku la neex, da lu ne dafay wax dara. Maanaam day dem ba fekkee mën naa ngeen baal ma sax da lay mel lu la lëjal. Fekkee yow comprendre ko lool. Day mel lu la lëjal. Léegi nag loolu nag da nga naan ne nii naa ko teg fële bu ko def am sama liberté, ndax man damaa bëgg tey bu not jotee ma not nit ñi, l'islam du ci ànd. Damaa bëgg tey bu luubal jotee ma luubal, l'islam du ci ànd. Damaa bëgg tey ngeen baal ma bu fen jotee ma fen, de ñu tuddee ko, duñ ko tuddee fen, mais ñu seen jargon duñ ko tuddee stratégie de communication, mais fen la mooy li nga wax amul. Mais l'islam du ànd ci yooyu. Léegi li ngay jëm mooy yow boo écarté l'islam moom moo lay gën a arrangé. Beneen bi sëñ Pape si fekkee may nga ma ko.
Bien entendu.
Mooy soxna si laajoon na, damay dugg ci wax ji ba comme sëñ Tuubaa nu mu doon dundee weeru koor ak yooyu. Benn résumé bu ndaw rek. Jàpp naan dina ko jar. Xam nga Serigne Touba
moo nekkoon.
Serigne Touba lu nekk loola marqué, foog nga bàyyi ko xel. Dafa am yu bëree bëree bëri yu xew ci dundam te day am coïncidence ba nga xam fekk ñun dañ koy jàpp coïncidence ci weeru koor la xewee. Alquran ji. Alquran ji nee na sunu borom bi mu ma koy jox weeru koor la nekk. Alquran ji bi mu ma ko jox ci weeru koor la ma ko Yàlla jox. Serigne Touba da doon wër ngir gis yonent bi ak bët, waxuma gis ko ci ay nelaw. Gis ko jëhran. Gis ko jëhran la doon wër di ko ñaan fu mu toll, wa nadratan liya hëpp may ma ma gis ko. Bi mu koy gis ni ko sëñ Abdoulaye daan nettalee, weeru koor la nekkoon ci jàkkee Daaru Xuddoos. Mu gis ko jëhran comme ni ma lay gisee nii. Donte sax leerutoon lool lool ci premier gis bi. Loolu weeru koor la amoon. Xam nga kooku kon weeru koor bu ñëwee foog xelam dem ci yooyu yëpp. Wirdam bi nga xam ni nee na ku ko jàpp foo jaar dem àjjana. Ku ko jàpp ni mu ko waxee foo jaar dem àjjana, wirdam bii.
Maaxuus.
Nee na wird bi mën na remplacer bépp wird ba benn wird mënu ko remplacer. Waaye nag moom amoon na ouverture boo xam da nga daan ñëw. Mu laaj la ndax da ngaa yor wird, nga ne ko waaw, mu ni mën nga leen a boole, nga ne waaw, mu boole jox la ko ak ba nga yoroon yow. Ndax moom jaar na ci wird yooyu yëpp. Wirdam boobu weeru koor la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jox jëhran comme ni ma la gis ba moom mu leer nañ la ca Sarsaara. Loolu moo ko waxal boppam. Loolu moo ko waxal boppam. Moo tax ñu bëri bayit boobu nekk ci wakaana xaqan, chercheurs yu bëri dañoo jàpp ni wird bi la Sëriñ Tuubaa di wax. Wal wa'du lii fi ramadana najaza, li nga ma digoon jox nga ma ko ci weeru koor, jàpp nañ te wird boobu la ñuy wax. Yooyu di xew ci dundam fu mu toll, yooyu di xew ci dundam, lii ñu naan kun. Li ñu naan kun, kun benn maqaama la boo xam ni gaa yu baax dañ fay yegg ak di ko weesu. Kun mooy lan? Mooy loo bëgg Yàlla def ko. Loo bëgg Yàlla def ko. Nee na loolu grade boobu bi ma ko Yàlla takkal weeru koor la, weeru koor la doonoon. Weeru koor la ma Yàlla takkal grade boobu. Loolu mooy lan? Mooy ba ci Alxuraan junj na ko, mooy ñi nga xam ni lu ñu bëgg Yàlla def ko. Lahum ma yashaa'una inda rabbihim. Lu ñu bëgg rek dañ koy am. Loolu mooy kun. Loolu nee na grade boobu Yàlla mi ma ko defal ci weeru koor. Yëpp buy daje da ngay xam ni kon kii weeru koor mënta ñëw nag doon benn comme benn weer buy jàll sans mu marqué ko. Yooyu moo tax yu mel nii moom moo tax Sëñ Tuubaa weeru koor marqué ko lool. Boo jëlee tey xasida yi nga xam ni moom la taalif ci weeru koor, kenn xamul nuñ toll. Ay shahru ramadan sirri, man shahru ramadan mooy sama secret. Shahru ramadan mooy sama soppe. Shahru ramadan, septième jour ramadan, bëri na xasida yooyu loo xam da koy tënke shahru ramadan, maanaam day jël shahru ramadan comme Chine bi. Chine bi mu def ci lettre Chine mu def ci benn bayit, ha bi mu def ci benn bayit, ra bi def ci benn bayit ba xasida gi jeex. Loolu li mu ko def kenn xamul nu mu toll. Gars yi ñu ngi koy jéem a dajal, mais ko dajal da ngay dajal li yegg ci yow, mais xamoo sax ndax am na yeneen. Yooyu fi mu toll la doon kiiwee fi weeru koor ba nga xam ne bu ñëwee mbégte mi mu ci doon àndal ak tab bi mu ci daan yokk ak yooyu laa ci bëggoon a teg.
Mais sëñ bi, Est-ce que nit yi ñu ngi utiliser wird bi?
Wird bi?
Waaw.
Waaw, duñ jeex du xaaj, ñëpp a ngi koy utiliser, ñu bëree bëri kay.
Maaxus.
Al wirdul maxuuz min Allah bi wasat rasulillah, noonu la ko tuddee woon. Wird bi nga xam ne Yàllaa ma ko jox, jox ko yonent bi mu jox ma ko.
Macha Allah, xam naa ni ay Fatou moom ay dernier temps lay génn. Fatou, yow Fatou ngay bàyyi ba jaan ji romb nga yor sa ja sa wati.
Bàyyi leen Fatou, bàyyi leen jàmm.
Fatou, continuer.
Dama amoon benn question bu ma bëggoon laajte.
Fatou.
Waaw, buñ ko xamee rek.
Jigéen ñi nga xam ne ñun xam nga weer bi yëpp mënuñu ko woor. Léegi booru koor yi ñuy am, bu fekkee fayuñu ko ci balaa at beneen bi di ñëw, ndax bu at boobu ñëwee, bu ñu wooraatee, ndax suñu koor valable na?
Waaw, nga am boru koor di ko sàggane Ba beneen koor fekk la fa. Léegi dañuy xool, ça dépend lan moo taxoon fayoo ko woon. Fekkee tey li la jàppoon moo la bàyyi ko, amoo mosoo am occasion pour fay ko. Bu weer koor bi teew moom dañ koy woor, bi teew moom dañ koy woor, dañ koy woor. Jotewul ak bëre dara, dañ koy woor.
Bor bi day topp.
Weeru koor bi weesoo nag nga fay li la rawoon, fekkee li la jàppoon bàyyiwu la.
Bu dee bàyyi na la nag te Fayoo.
Waaw, moom laa wax. Fekkee nag moom càggante kese moo tax. Xam nga li ciy danger bi ci côté boobu mooy l'islam du la forcer na la fayal. Gis nga ko am boru weeru koor ba koor gi jeex, l'islam du la forcer na la fayal tey nga fay, da lay bàyyi ak sa sago rek. Am nga daal 11 mois pour fay ko.
Mais est-ce que sa koor gi nga koor année bi si topp ndax boobu valable na ou pas?
Am nga 11 mois pour fay ko. Léegi bu 11 mois yi jeexee nag fayoo ko fi benn yoon. Koor bi teew moom dañ koy wor, jotewut ak da bële dara, bul def lien bi, jotewuñu dara. Jotewuñu dara da yow dafa mel da nga bëgg a def ni ku mottalul bële bii nii.
Waaw, loolu laay laaj en fait.
Amuñu benn lien.
Ba xam soo matalul bee ndax bii dina valable. Loolu laa bëgg a xam.
Valable.
Fatou, fayal bor.
Léegi nag
Fatou, bu dee da nga am bor nga wax ko.
Sinon du leer, sinon du leer.
Waaw, sinon du leer.
Non, baal ma daaneel.
Dañ may def signe ci générique bi, mais grave.
Léegi bu demee ba koor gi weesu, da ngay fay, mais dañ koy booleeg tey ak benn sanction. Saa yoo comme am 3 jours nga ci amoon ci misaal, saa yoo wooree ba ngoon jot nga joxe lu mën a dundal benn nit. Mooy ki loolu ñi ngi koy def ki nga xam ne mënoon naa fay, amoon na occasion fay mais di sàggan. Leer na, mais lien amul ci ñaari weer yi. Weer bi teew da nga koy fay.
Bu ko defee Maam Jaara, xaritu Ayda Ndiaye, nee nañ ci groupe bu soxna Biisu lan bokk. Maam Jaara nag xam naa ko, mooy borom Italie ak France. Léegi li ma war a jox soxna Biisu, fexeel ñu andil jox ko seen kër. Maam Jaara.
Wàllum jox gi la insisté Pape Sidi.
Xaritu Ayda Ndiaye nee na ci sa groupe lan bokk.
Wax na dëgg.
Maam Jaara borom Italie ak France.
Groupe Biisu la bokk.
Xarit soxna Ayda Ndiaye.
Groupe Biisu bi dañu mën a joxe.
Jox ci addiya.
Samay xarit la.
Nan ko dugalal sama baay ceddo.
Jigéen ñi dañu yànj, moo tax dañ leen di may à tour de rôle ku nekk wax kan moo la sañseel. On commence avec Bijou. Ci gërëm.
Man damay gërëm Pape Sidi, sama sponsor yi. Ah, parce que tamit sponsor yi à chaque fois faaw ñu leen di gërëm. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ci jaar bi, yaa ko dëgg sànq. Yaa ngi dégg, waaw, defal lu la neex ñooñu balaa may ñëw ci ñoom. Ñii moom mooy sponsor encore plus, defal lu la neex. Mais sama yos seen gold ci la bokk, maa ngi koy wax léegi. Mën ngeen ko fayee aussi par Wave. Ah, payer avec Wave, c'est payer sans stress, sa xaalis yaay borom. Bokk na ci aussi Touba ca kanam, jëf ji nga xamante ne social bi, gars yi ñu ngi leen ci woo yéen ñëpp, ngeen mën ngeen aussi participer, ngeen fayee par Wave ci 78 544 33 33. Bokk na ci Nourou la jus EDK, boo dem di ngeen ko fa fekk.
C'est vrai.
Ah, ci ay prix yu mucc Waaw, am, waaw, sa kër, d'accord.
Wala sama kër sax.
Am na tamit boo xamante ne zéro sucre la. Ah.
Moo nekk bu wert bi nii, bu rouge.
Pour ñi nga xamante ne ñoo bëggul suukar, parce que am na ñoo xamante ne du ñu ay diabétique waaye bëgguñu suukar. Ah, Nourou la jus mi ngi noonu, prix yu mucc ayib di ngeen ko ci am. Waaye gis naa raxu tamit boobaak léegi, xam nga rek café bi mu koy bëgg, waaye tey moom xam nga rek plateau yi buy di dem rek gars yi di gën a nekk ci. Xam naa ni cappuccino moom faaw ñu wutal la ko. Café bi Torabika. Ñu ngi leen di woo ñoom it, xam naa ni fii ak suba incha allah dinañ ñu fekk si ci plateau bi. Ah, parce que cappuccino yooyu da ciy baax loolu loolu loolu.
Mais nag c'est très bon ça aussi.
Voilà.
Faut le dire, hein, c'est très bon.
Zi. Aïcha, eau royale, eau pure, claire et très légère, ñoom à chaque fois ñoom la ñuy àndal ci émission bi aussi.
Les i.
Gars yi xam naa ne fii ak suba moom Merveille et plaisir ñu ngi koy woowaat encore.
Merveille daa war a ñëw nag.
Parce que moom moo war a ñëw pour gunge ñu ci reer bi. Buffet baa ngi nii tege. Ah, ñu ngi leen di jaajëfal.
Surtout pour décoration bi. Xam nga du may yegg lekk ay yàpp yooyu sax.
Non, mais
Mais lii bu fekkee chaque jour ni nga koy jàppoo, parce que jus yi chaque jour dinañ la ko tegal. Cappuccino yi moom à partir de demain xam naa ne ci bureau Khadija ba fële lañ koy mën a tegee, parce que ak tàngalukaayu ndox yeeg yooyu.
Dee leen leeral dee leen teg Patra.
Khadija Patra.
Waaw Pape, yow tu es peureux, hein.
Khadija sa deuxième
Je suis pas peureux, damay leeral rek.
Poupée make-up ci make-up bi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax.
Fatima,
grand nag waa Achoura la.
Khadija ma Thomas xam nga ñëw bisu ko.
En attendant, Khadija Patra, merci beaucoup chérie. En attendant, tu peux dire merci Khadija Patra.
Oui, je dis merci beaucoup à avant loolu sax Pape, ci bi ñu commencé ba tey, ah, maa ngi tooñ sama Thomas, elle est en train de nous suivre certainement. Sama jumelle la, Pape si duñu boole sama Thomas de cœur. Dañuy dugg Ah non, dama am yi ma ko soxlawee moo tax.
Da nga ragal. Fauteuil boobu nag ku ragal tàmm na faa toog de.
Dégguma nga ni Bijou.
Fauteuil boobu ku ragal yàgg na faa toog de.
Ah.
Jógee sànq.
Ah déet, waaw, doon jéego dina la tontu yow bàyyi déggoo Père Bécaye nee na boole na la ak doon jéego.
Ne ko mu mbay gay fay te song ma.
Pape Thomas yaa ngi may seetaan, maa ngi lay def ay bisous. Pape daf ñuy kii ruumanaat yooyu noonu. Ma comme ni ma ko waxee démb, ah, ñun ay jigéen lañ, bu ñuy ñëw faw ñu ciy jàpp, ah.
Di jëlaxu li ma sol rafet na tey wala rafetul tey?
Rafet na.
Balaa may wax
chaque jour day rafet moom.
Agnam Waaw.
Magnifique.
Ci classe chaque jour.
Waaw, jërëjëf. Waaw, foo may classe chaque jour ndax permanence bi da koy laaj. Parce que foog mu annoncé leen en grande pompe. May remercier Ahmed Tidiane borom Agnam Civol nekk fële Cité Fadia en face Brioche Dorée. Ahmed Tidiane borom Agnam Civol ngeen mën ko jot ci 77 963 41 92. Modou Makeup nag moo jaar ci maquillage bi ak sama copine bi tey, man ak moom dañu bokk groupe Fatima. Ah, Modou Makeup moo jaar ci maquillage bi, mi ngi fële ci HLM. Mi ngi am ay perruque, ay crêpage yu baax, ngeen dem seeti ko incha allah. Merci beaucoup, à demain dans la permanence de Encore Plus.
Fatima Silla.
May ziar ñi nga xam ne tamit ñu ngi toogoon di xaar émission bi Encore Plus. Xam na ne bëri woon na ay téléspectateurs tey. Sport moo ay nag ja jamono ji, waaye del bàyyi sport mu dem. Zeyna la guerrière, maa ngi lay big up di wax rek.
Aliou Cissé nee na nga bàyyi ko.
Aliou Cissé defuma ko dara. Aliou Cissé nekk mu wuyu ma.
Sama xarit la, boo jaaral ci man rek.
Aliou Cissé nekk ko mu wuyu ma.
Li nga koy wax nii duñ ko nangu.
Nekk ko Aliou Cissé ak Fatima nee na nga wuyu ma.
Bàyyi leen.
Non mais El Tactico am non, dama koy félicité waat parce que ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la, ndaanaan la.
Aliou dafa war a ñëw ci
Muy xuloo.
Macha Allah, def na parcours bu honorable, macha Allah. Nañ koy ñaanal rek coupe du monde mu dem tamit.
Fatima, bàyyil gomis gomis lu. Fatima, doo gomis.
Soxla ma gomis gomis. Soxla ma gomis gomis lu.
Ko gën a tàng.
Fii yëg semaine bi yëpp duma la wax lu la naqari. Kii moo raw gomis.
Mais
Fatima, très
Cameraman bi kese saagawul de.
Caméraman, non, caméraman bi ndaanaan la. Pape Samba dafay sonn campagne.
Moom Pape Samba.
Ndaanaan la. Li ma doon kaas noonu ñu bëri ko kaas, mais nag on laisse tomber, on passe, parce que gars yi nañ ma Fatima calme.
Waaw, bor bi dañu mën a
Mais damay jël delluwaat di sargalaat ki nga xam ne nag mooy Modou Makeup, parce que bi mu jàppee ba tey bàyyiwut. Sama frère boobu sa marché HLM. Wax na ko léegi, depuis lors mu ngi may jàppale ci wàllu greffage, maquillage ak les filles nga xam ne ñu fa nekk, Khadija, Binta, Gora, Moussa, ñun ñu fa nekk yëpp maa leen di ziar. Merci beaucoup encore. Tenue bi nag Philippe moo ko def. Merci beaucoup encore, Pape.
Jaajëf Philippe, moo la laal noir noonu.
Moom laal noir noonu.
Ba te décédé bu yooyu gars yi di kii. En attendant ngay permettre micro bi. Sophia Thiam, ravissante comme d'habitude, très bien habillée, classe. Sophia.
Merci.
Waaw, Issa Diallo ak wax ma koy gërëm.
Kontaanoon nañ bu baax ci teewlu émission Encore Plus. Xam nga daf maa bëgg mais dama ko raw moom mi raxu. Kontaan naa bu baax aussi ci teewaay bi nga xam ne wax dëgg Yàlla à chaque fois 2STV dafay indi programme yi nga xam ne dafay servir téléspectateurs yi. Donc gërëm nañ leen ci li nga xam ne mooy teewaay bi, di leen jox incha Allah man en tout cas di daje vendredi ci beneen numéro Encore Plus. Di remercier ki nga xam ne moo jaar fii, boy bu ndaw la, macha Allah, ci talent bi nga xam ne wax dëgg Yàlla am na ko, muy Ibou borom yëmbal, macha Allah, ci yére bu rafet bi. 78 492 78 62. Kontaanoon nañ bu baax ci programme Encore Plus su tay bi. Di leen jox incha Allah dig daje ba vendredi incha Allah ci beneen numéro.
Jërëjëf.
Merci et bon Ramadan.
Mal.
Voilà.
Waaw Pape Sidi, merci beaucoup.
Tout est bien dans finalement mal.
Waaw, le mal moom c'est pas mal en fait.
Mal c'est pas mal ah.
Ouais.
Co Ki ngay dendal mu lay woowee kii nu mu tuddati kii.
Maa ngi lay.
Baba Ma.
Non.
Dukk bi.
Dukk bi. Bu ko faale, bu leen faale mal. Bu leen faale, dañu lay tàndeel.
Papi Zoom. Papi Zoom a ngi nii
jàkkaarloo moom de.
Tu connais du Papi Zoom? Tu connais du Kobi?
Mal, tàggool te dem. Koy gërëm ku la joxi kawas.
Boo xamee di ko bi.
Mal, ku la joxi kawas yow.
Pourquoi nga fàttali ma di ko bi?
Bijou Omel jeex na Omel.
D'accord Pape Sidi, maa ngi lay gërëm, merci quand même.
Mais Baba Maal, pourquoi di ko oh.
Bul laisse boy bi mu tranquille. Ay jëm mal. On y va.
Waaw, merci, merci beaucoup. C'était un plaisir quand même de partager le plateau avec vous. Donc xam naa ne sport laa fi fekk quand même. Bon, bëggoon naa fekk leneen, mais tey ñoom Fatima la.
Loo fi bëgg a fekk beneen yoon ñu wax la ko.
Ba ñoom xam nañu, waa rédaction ñoom xam nañu, ñoom ñi ma fa Ñoom ñi ma
Doo ñu wax ñu xamaale. Politique nga bëgg yow.
Dinañ la indil Ousmane Sonko.
Ñoom ñi ma fa Ñoom ñi ma fa indi jox ma sport
da ngeen diroole.
Suba waa Pastef la ñuy invité Malick.
bi.
Dina fi nekk incha Allah.
Voilà, donc
Deuxième partie bi dinañ waxtaanee njabootu Maulana Cheikh Al Islam Alhaji Ibrahima Niass. Loolu programme la boo xam ne dañ ko bëgg a yëgal ñëpp, ñu xam ko te waajal ko. Li ko dalee ci càllale gi dogee ci muxaddam boobu di Sang Ndiaye, ñu koy wax Sang Barhaamu Ndiaye. Ak njabootam dinañ fi dikk ñu waxtaanee xam-xam.
C'est ça.
Ci première partie bi Malick Ndiaye dina fi toog ngir ñu waxtaane.
Mais Pape Sidi, dinañu waajal aussi li nga xamante ne moom mooy 17 avril bi, Thierno Moule.
17 avril bi.
Gise ba.
Waaw.
Waaw, nan waajal Nañ waajal Cheikh Ibra it.
Dimanche bii di ñëw.
Laaj na taxawaay.
Nañ waajal Cheikh Ibra it. Bàyyi leen faral seen bopp yi ngeen def.
Faral ñu suñu bopp, dafa nekk bis boo xamante ne xam nga nag faaw ñu koy kii.
Waaw.
Mal jeexal nga.
Waaw, merci. Donc loolu laa bëggoon wax parce que dañu jëm ci ay élections législatives, donc il fallait que ñi ñi aussi wax parce que récemment Assemblée nationale dafa voté benn loi boo xam ne dañuy gën a jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey ci entreprise yi te bu ñu wannee lor yooyu yëpp, bon, loo xam ne des fois aussi encore plus ñuy joxe information yooyu, donc xëy na jotuñu ko joxe tey, donc beneen yoon dinañ ci gën a bàyyi xel, préparer dara loo xam ne dinañu ko jox askan wi.
Mal, je te remercie beaucoup.
Merci,
C'est fini. Fatou.
Merci Pape Sidi, amoon mbégte participer ci émission tey bi.
Fatou, dernière minute.
Di jox ñëpp rendez-vous la semaine prochaine, di wax ni nag Sam Dioum tey moo jaar ci sama tenue, Darou Salam Couture, Pikine Tali bu mag, 77 612 28 57. Merci, à la semaine prochaine.
Ci jaar.
Je voulais me désolidariser de ma collaboration avec Ceddo Mouride, c'est-à-dire dafa dem ba teeru Tënsin seeti ku tedd ki ba mu jox ko mbubb te yëguma ko. Vidéo la ma wan di ma dosé, man xaw ma lu mu ci jublu daal, mais santuma la, gërëmuma la, alaaji.
Waaw, keroog dañ ne ma naa ko sol génn ci mbooloo mi, man leen pour ñu daggate ko daal. Yére boobu du gaaw a génn.
Alaaji, jeexalal tey.
Ah, ñenn ñi nee nañ naa ko xooj di jaay butéel.
Yor naa fi samay dongo, war leen a yóbbu suñu kër, nga fa faq leen ci yoon wi. Ànd nañ ba liggéey.
Kooku sama jarbaat la ma c'est mon
Waaw, baax na, alaaji, tàggool.
Waaw, tàggoo xanaa beneen yoon rek.
Ba dig daje ba beneen.
Di gërëm di sant rek ñëpp rek ñi ñuy teewlu, di leen balu àq ndax guddi na. Di ñaan Yàlla itam waxtaan wi am njariñ ci biir ak ci biti.
Wallahi.
Ñuy jox ñëpp dig daje nag, ndax am na yeneen jataay yu bari yu ñu war a siqaat.
Yow Bijou Ngoné, seetlu nga bi ñu tàmbalee encore plus ba léegi, ñun ñoo fi nekk di yenu xew mi, di sol yenn yu bokkut yi, waaye raxu affaire yu simple classe lay laal.
Raxu tubaab la.
Yow raxu.
Jërëjëf, ba suba ak jàmm.
Mbooloo mi, Papi.
Daal Papi Zoom.
Vice président association bi may jiite. Laay defal ndànk laay. Bàcc si la moo ma génne fii, moom moo may ñëwal ñaari ñëpp xam nañ. Mais association bi may jiite muy association xëdd tëdd yeewu ndogu, vice président bi Assane Seck day jaay ay dallu fëgg jaay fii ci marché Colobane. Bu ngeen demee Colobane ci rond point, moom mooy fóot dàll yi di ko fa weer, moom ma jox dàll yi. Papi, jëlal sama dàll yi ngir Yàlla, kii dafa bëgg li muy liggéey mu am ci lu mu yóbbu ca njabootam. Voilà, na ngeen ko jàppale. Dàll yi seerut ay 3000, 2500, loo am am dàll rek ci sama waa ji. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, mbokk téléspectateurs yi, ñoom Serigne Fallou Tine, ñoom Serigne Moustapha Kaay ñi tegoon ci plateau bi, xale yu jigéen yi yanj yi, techniciens yi nekkoon ci ginnaaw depuis ce matin ñu ngi fi. Ils ont fait énormément d'efforts aujourd'hui. Vous avez vu, les cadrages ont été exceptionnels. Damay bañ a lim waa régie bële, xaw ma ko fa nekk, ma génn ñu duma ma, mais yéen ñëpp boole naa leen ko bégee. À demain inchallah.